Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi wa man tabi'a hudahum bi ixsaani ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam boobu di assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ni ñu ko baaxoo defe diirub weeru koor gi, saa su ne ñu jël ab tomb bu am solo, benn muy ab bind bu ñuy nafarante, wala itam muy ab mawdu boo xam ne xëy na mën naa am ci loo xam ne ci suñ dund gi la aju, wala sax muy ci loo xam ne ci suñ dund gële la aju. Tomb yooyu nag ñu koy ànd ak ay boroom xam-xam yuñ doyloo seen xam-xam ba koor gi tàmbalee ba léegi. Noonu ñu ko baaxoo defe rek lañ ko defe tey jii, ñu jël ab tomb bu am solo muy xuququn xaddadaha al islaam. Ci biir xuquq yooyu ñu jël ci xuququ duafa. Niñ ko waxe woon ci tomb yële weesu, dañoo gisoon ne xëy na am na ay xaq yoo xam ne dafa mat di fàttalee ci diggante doomu aadama yi ba kenn du mën a sànk sa xàqi moroom. Tey jii nag xaq boobu ñu jël di xaq boo xam ne bu am ma am solo la, ndax ñu bari bàyyiwuñ ko xel, te ñi ñuy wax adduafa muy ñi nga xam ne dañoo néew doole. Xëy na buñ nee néew doole rek ñu bari dañ ciy dugg. Sëriñ bi dana dikk ci leeral ñan lañ jublu ci adduafa ci biir tomb bi. Ñooñu doon ñoo xam ne ñu bari dañuy sàggane seeni xaq yi nga xam ne moom lañ leen war a jox ak yelleef yi nga xam ne moom lañ leen war a jox. Ñu bari itam di sàggane ñu bari ci ñoom ba sax xëy na ñu féete foo xam ne waruñu fa woon a féete. Ki ñuy defal tomb bi nag di ku ñu miin ci jataay bi, di Sëriñ Mbàkke Lo Muhammad, muy boroom xam-xam bu jàngee fii ci dëkk bi. Bi mu jàngee ni ko doomi soxna yépp defe, mu génn bitim réew mottali ji àlliwaam. Bim ñëwee itam mu nekk ci lef moomu di dundal xam-xam ak di yaatal njàngaleem sëriñ bi. Ñu koy sant bu baax ci taxawaay boobu. Li nga xam ne fas na ko yéene jottalee ci thème bii nag mooy dëgg dëggi xamle lan mooy xaq ci boppam ak xaqi doomu aadama buñ ko waxee, ak mbooleem xasaais yi nga xam ne jagoo yi nga xam ne Xaqi doomu aadama am na ko, ak ñooñu ñu tuddoon léegi ñuy ay du'afa, ñuy ñu néew doole, ñan lañ ci jublu, ak mbooleem xeeti du'afa yi nga xam ne ñoo am, ak bépp xaq boo xamante ne bi xeeti du'afa yooyu am nañ ko, ak mbooleem xaq yi nga xamante ne bi moo leen boole tënk ñoom ñépp. Ci mujjantel gi nag, xëy na mën naa am dana indi ay saafara ak ay jàngat yoo xam ne xëy na nit ñi buñ ko bàyyee xel, insha Allah dana jariñu ci tomb bi. Kon ngir bañ a guddal rek, dañuy jox Sëriñ Muhammad Mbàkke Lo mu dugg ci biir waxtaan wi.
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. حسبي الله، إن ولي الله، وما توفيقي إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Sëriñ Xasan, jërëjëf. Kon ñu ngi tàmbali sunu kàddu ci jotaay bi ñu seq ak yéen tey, jotaayu laabirante ak fàttalente ci nuyoob lislaam, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ziyaare itam ci barab bi ak ci waxtu wi. Barab bi xam nañu ko ndax xarqul aadatee ko def, muy jëfi Sëriñ Tuubaa ci sunu boroom ngir sellal ak yokku ak yeesal diine. Jamono ji itam xam nañu ko, mooy jamono ji nga xam ne moo ndaboo alquran ak leer ak gindiku, muy shahru ramadan. Kon nuyoo boobu ak ziyaar bi, ni ñu koy waxee fu ne, ñu ci jiital Cheikh Sidi Muxtaar, di ko ñaanal sunu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi téwéral ko, di ko ñaanal sëñ imaam, sëñ Mahamad Mamoun Bousso. Su ko defee dañ ko ñaanal képp kuy liggéeyi lislaam li takuna kalimatullahi hiya al-ulya. Su ko defee maag yéen ci biir la ñuy bokk. Jumaa yi Tuuba, rawatina Muqaddamatul Xidma, suñu yittewoo lu jëm ci tomb bi, day xam ne yelloo na ko, ndax sëriñ bi, muy Sëriñ Tuuba mi nga xam ne mooy sunu delluwaay, mujaddid gi mu doonoon dafay làmbaale li ñuy wax xilaafatullahi fil ard, mooy wuutu gi nga xamante ni moom la doomu aadama di wuutu sunu boroom ci suuf. Kuutaay loolu nag, xëy na danañ ci wax yu gudd a gudd, waaye Alquran daf koo firi laatal boppam ba mu ne: yaa Daawudu inna jacalnaaka xalifatan fil ard, inna jacalnaaka xalifatan fil ard. Lum ca teg muy woon ne mooy xilaafa gi, dane: faxkum bayna annaasi bil xaqi wala tattabici il hawa. Kon loolu mooy alxilaafa, maanaam mooy atte ci dëgg. Alxaq googu ngeen dégg muy dëgg nag, alxaq googu itam la ñuy jëfandikoowaat di ci jublu yelleef, tubaab bi di ko wax droit. Kon occasion bu mel nii wala posé bu mel nii duma ko bàyyi te duma wone mbégte mi ma am ci axe bi, maanaam thème bu mag bi nga xam ne moom la ñu tànn te ñu tudde ko xuququn xaddadaha al islaam, maanaam droit yoo xam ne l'islam moo ko déterminé, l'islam moo ko daytal, l'islam moo ne lii yelleef sàngam la ak sàngam. Ci weeru koor wi ñu nekk, ku ci tànn loolu day lu am maana. Ba noppi nag ñu tànnaat ci biir thème bi yeneeni thème yoo xam ne daf koy firi, ndax thème yu bare bari la muy wax lan mooy yelleefu doomu aadama. Bokk na ci rek ñaar yu fi jiitu, muy boo xam ne yelleefu dëkkandoo la Ak bi nga xam ne yelleefu jirim la. Sëñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, xam ngeen ne def na fi lu am maana ci bu njëkk bi, ak sëriñ Fallou Ndiaye Guédé. Rawatina moom sëñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne dafay liggéey ci wàllu yor ay jirim. Kon ñetteelu banqaas bi ci yelleef yi nga xam ne yelleefi doomu aadama te lislaam joxe ko, moom ci lañuy fas yéenee jublu tey insha Allah taala. Loolu nag moo xam nuñ koy firee, waaye mën na am dana am solo. Tomb bi moom am na solo ba noppi, bu riche la itam, ndax fuqaaw yi ñiy yëngatu, ñi nga xam ne seen xel dafa màcc jëm ci fiqu ci lislaam, dañ cee sonn lool. Dañ cee dugg ci yenn détails yoo xam ne sax ñaare man ngay jàng fiq di gëstu te doo ko bàyyi xel, fekk ay droit yu sew la yoo xam ne lislaam daf koo déterminer, daf koo garantir ba noppi teg ci ay sanction, teg ci ay daan yu diis ci koo xamante ni daf ko bañ a topp. Waaye gëstu bi xëy na dama cee jël ci man temps bu gudd, ba tax na li ma ci indi bari na bari goog dañ koy tënk. Moo tax lépp loo xamante ni rek ñëw na ci noo xamante ni dese naa jekk, nañu ko xamee ne tënk genn gi moo koy waral, ginnaaw gàtt ëlloo gi, ginnaaw itam làmmiñ wi nga xam ne mën naa bañ a leere noonu ba mu war a seetal ak a leeral lu tënku ci yu mel noonu. Sëriñ bi tuddoon na ko léegi ci niñ ko séddalee. Li ñuy njëkk a def mooy dañuy layal lan moo tax ñu tànn tomb bi. Ñaareel bi dañuy wax suñu waxee yelleef wala droit lan lañ ci jublu. Ñetteel bi, yelleefi doomu aadama lan lañ ci jublu. Ñeenteel bi, jagooy yelleefi doomu aadama yi, li ñuy wax critères yi. Juróomeel bi, ñan lañ jublu ci way néew doole yi. Juróom-benneel bi, way néew doole yi ak seeni pàcc, maanaam seeni catégorie, maanaam catégorie bu ne dafa am yenn droit spécifique yoo xam ne ñoom rek ñoo ko jagoo wala ñoom lañ ci gën a bari. Juróom-ñaareel bi nag muy yelleef yoo xam ne képp ku néew doole rek yaag sa moroom ko bopp. Juróom-ñetteel bi mujj bi mooy tënk bi, ci la ñuy tënkee gëstu bi, ci la ñuy waxee ñun liñ ciy jëlee. Kon ci laytaay gi am solo jëmmi thème bi ñu tànn muy thème axial bi, muy yelleefu doomu aadama ci lislaam. Man damay jàpp ne dafay tontu lu baree bari ci sunu mbokk yi, rawatina tubaab yi ak ñiy tubaab tubaablu ak yi tubaab yi jàngal. Ndax su dee tubaab yi moom, li lislaam waxoon rek, mënuñoo gërëm mukk lu dul ne da ngeen a bàyyi seen diine, topp leen ci lañ nekk. Moo tax gisin wi ñu yore ci àdduna ak ni ñu ko war a dundee, moom la ñu bëgg jullit ñu yor ko. Li fekk yoruñu ko, kon day am jafe-jafe. Ñi jàngee seeni daara wala nañu wax seeni jàngukaay itam, tubaab yi dañ leen a gurgural ci menn mbedd moo xam ne mënatuñu faa génn. Ni ma koy misaale léeg-léeg, ñiy dawal fas ak ay mala danañ ko xam, ay lunettes lañ koy wax ci fas. Nii lañ koy def, suñ ko këppee fii kanam gi fa mu bëgg mu jëmale fa rek fa lay jëwale. Ñaare ñi nga xamante ni ñoom lay tubaab yi di jàngal, noonu lañ leen di recadrer, noonu lañ leen di jëmale ci benn barab ba nga xam ne li ñu bëgg ci ñoom ñu koy gis la ñuy gis. Safaan ba dañuy yaakaar ne bokkul ci xam-xam wala bokkul sax ci li ñuy wax humanité, muy ak ndoomu aadama. Loolu waral na tubaab yi ak ñooñu ma tuddoon dañuy wedd ne l'islam am na lu ñuy wax droit de l'homme. Moo tax ku weddi loolu kon mënoo wax ne l'islam moo jiitu ci nangam ci yelleef, mënoo ko wax, ndax dangaa weddi ba noppi ne l'islam amut droit de l'homme. Kon li fi l'islam defoon ci ñeewante gi, ci àq yi nga xam daf koo jox ñu néew doole ci jamono yoo xam ne ñooñu xamaguñu loolu ci yeneen i barab duñ ko gis. Waaye mën naa wax ne lislaam jiit na xeeti droit yu baree bari yi ñu gis fii ci anam googu. Teewul nag da nga gis ñoo xam ne dañ naan ci gàttal lislaam li ñuy tuddee droit de l'homme, maanaam li ñuy tuddee yelleefu doomu aadama, du yelleefu doomu aadama. Nga ne leen nu ngeen koy firee, ñu ne ay warteef la, ay devoir la yoo xam ne dafa war ci diw wala ci aw nit sàngam ñu war ko accomplir. Masalan dañ naan la ñi nga xamante ni ñooy jiite am nañ warteefu, maanaam devoiru ñu taxawal ak maandute, établir la justice.
Maanaam devoir d'établir la justice la moo am ci l'islam, waaye droit ba tax ñuy wax, maanaam d'équité, ñoom jàpp nañu ne amut ci droit. Droit à la justice jàpp nañu itam amut ci l'islam. Beneen misaal, ñuy wax ne devoir wala warteefu bañ a jàpp nit ki njaam ci lu jaaduwul moo am, waaye maanaam droit wala liberté, droit à la liberté amul ci l'islam. Waxaat ne devoir wala warteefu wax dëgg moo am ci l'islam, waaye liberté d'expression amul ci l'islam. Yu mel noonu dañ koy wax. Loolu nag xëy na li ma leen waxoon léegi, li ko fi indi du dara lu may ñàkk bokk aw déggiin, ak itam jàpp ne suñu wax nangam lom moom, lom moo ko war a tànnal boppam, te fekk njàngat ma nekkut foofa. Njàngat mi fi mu nekk mooy maanaam sañ-sañ yi muy joxe ak nit ñi koy jariñoo moo ëpp solo. Te suñu ñëwee ci biir danañ gis ne lislaam jox na ay sañ-sañ yu leer naññ aw nit ñu néew doole ngir position, ñu néew doole ngir situation, ñu néew doole ngir jëm ak mag wala yu mel noonu, te loolu dana leer ci kanam. Loolu dama ko doon indi rek ngir wax ne am na bu baax a baax lu tolloog 1400 boobaak léegi. Kon ni tubaab yi jàpp ne droit de l'homme moom fu ñu koy wax day mel ne day gàtt lool, ndax day commencé 1789 ak révolution française bi nga xamante ni ñoom am na lu ñu génnee woon benn document te sukkandikoo ko ci njàngat ak gis-gis ak théorie Jean-Jacques Rousseau ci li mu tudde moom nazariyatul aqd al ijtimaai, muy contrat social. Foofu lañ jàpp ne droit de l'homme suñ koy wax foofu la tàmbalee. Nit ki ba mu commencé am ay yelleef yu dëgër, yu stable, yu ñu garantir, dañuy jàpp ne mooy booba. Xëy na li ko jiitu tuuti mooy déclaration muy indépendance bu Amérique, waaye loolu itam xam nañ ne lu yàggut la, ndax 1776 la, 4 juin, Thomas Jefferson moo bindoon la ca ëpp, ginnaaw bi doon na président bu États-Unis d'Amérique. Kon gis nañu ne l'islam indi na ay yelleef 1200 ak nangam daataal tubaab yi di wax droit de l'homme. Waaye nag yelleef googu ñuy wax mooy lan? Mooy ñaareel tomb bi. Ak nag yelleefu doomu aadama mooy lan? Ndem dañuy jàngat ci wàllum lislaam, mënuñoo ñàkk delluwaat ci baat yi, te alquran ak sunna dafay arab, moo tax ñu jëfandikoo baatub alxaq. Baatub alxaq boobu moo xam xaq dañu ko wala xuquuq, ci aw làkk, làkku arab, léeg-léeg day firi loo xam ne mën naa am soo demee ca nañ koy jëfandikoo dana ko du ko firi, waaye danañ am ak lëkkaloo. Xaq am na lu tolloog ñeent ba ci juróomi maana. Day firi lu dal mbaa lu yay, lu dal mbaa lu yay. Soo gisee yooyu ñëw na ci alquran, walakin xaqat kalimatul adaabi ala alkafirin, kooku yay na lay firi, maanaam mbugal daal yay na ci ñi nga xamante ni ñoo weddi. Waaye itam dana firi lu wuuteeg ay caaxaan, wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatil. Kon mooy mën nañu wax pësteefu wala lu wér. Waaye itam ñetteel bi bokk na ci turi sunu borom yi subhanahu wa taala muy alxaq. Ñeenteel bi dana firi dëgg, wa qul alxaqu min rabbikum. Léegi nag fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Am na xadis bu naan inna Allaha jaala alxaqa ala lisaani Umara wa qalbihi, mooy dëgg. Juróomeel mooy lu jub. Lu jub mooy loo xam ne am xel daf koy nangu. Dégg ngeen ci wax ju siiw juñ ne imaamu Shafii moo ko wax, waaye war nañoo mën a jàpp ne qaacida fiqhiya la ci boroom xam-xam buy mujtahid. Dana woon ra'yi sawaabun yaxtamilu alxata wa ra'yu gayri xataun yaxtamilu sawaab. Sama gisiin mooy lu jub, mën naa am lu ci dëng. Ku gis lu wuuteeg moom dafa dëng, mën naa am lu ci jub, mën naa am muy lu jub. Kon sëñ Xasan, soo gisee juróom yooyu yëpp dafay am lëkkaloo ak li ñuy wax suñu wax yay, ndax yelleef day yay ci nit ñi ñu sàmmal ko boroom, day doon lu dëggu itam, lu doonut ay caaxaan, day lu jub. Kon loolu la ñu séq.
Su fekkee ne nag ci liñ ko ci jublu, suñ ko waxee ci wàllum loi wala droit, am na ci ñetti jëmuwaay. Benn bi mooy dañ ci jublu iraada, muy volonté, nit ki am maanaam xememteefu jëfandikoo lu mu moom. Am na ñoo xam ne maslaxa lañuy jëf, lañ ci jublu, mooy njariñ, nit ki sañ a jëf luy njariñam. Am na ñoo xam ne dañuy boole ñaar yëpp, waaye yooyu day gudd. Dama indi benn rek boo xam ne ñu bare bare mën nañ cee juboo. Dañuy wax ne lu la yoon jagleel moomale la ko te di la ko aaral la. Loo xam ne yow yoon jagleel na la ko te dala ko aaral. Aaral gi li ñu ci jublu mooy ku dem ba bëgg koo jalgati dana dal ci kawam. Su ko defee nag, su loolu doona yelleef, suñu waxee yelleefu doomu aadama mooy sañ-sañ yi nga xam ne doomu aadama da koo jagoo ngir ne doomu aadama la, ngir ne doomu aadama la. Loolu mooy ñaareelu point bi. Bi ci topp mooy li ñuy wax xasaayis yi mu jagoo. Bokk na ci ngir ne dafay loo xam ne li ñuy wax abstrait, amul deesu ko moomale diw. Moo tax ñett danañ ko ci taamu. Àqi doomu aadama day loo xam ne kenn mënu koo jaay, kenn mënu koo jënd, kenn mënu koo donn. Sa àq sa àq la, sañoo mënoo koo jaay, keneen mënu koo jënd ci yow, deesu ko fàggu ci dara, te itam mëneefu koo donn. Ku fi jógee itam day bàyyi mook àqam ñoo demandoo, waaye keneen du doon àqam ndax ka ko war a doon am na lu mel noona. Ñaareel ba itam dañoo bokk tey ñi maanaam ëmb doomu aadama yépp. Doomu aadama ak àqam duñ ci xool couleur am, duñ ci xool nationalité am, duñ ci xool góor la wala jigéen la, duñ ci xool li ñuy wax waaso wala ay meen wala wàllum culture. Doomu aadama la, noonu la koy moome. Ñetteel ba, kenn mënu koo maanaam nocci ci doomu aadama, kenn mënu koo nangu ci doomu aadama, kenn mënu koo pàcc pàccee. Loolu mooy ñetteelu tomb bi, muy yooyu nga xam ne àqi doomu aadama jagoo na ko. Ñeenteel bi mooy nag sunu thème bi niñ ko ci lëkkalee mooy dañoo wax xuquuqul insaan, mooy yelleefu doomu aadama yi, waaye fi ñu fi ñor tey mooy ad-du'afa, mooy ñi néew doole. Kon war nañoo xam ñi néew doole ñooy ñan. Da nga gis ne alquran baatub maanaam néew doole jublu ci nit daf koo indi lu mat 30 yoon, te bu nekk daf koy lëkkaleeg la tax wala boog nañ ko war a fonke, nañu war a sonne ci ay mbiram. Loolu day wone ne kon lislaam yitteel na ko lool ñi nga xam ne dañoo néew doole, ak dimbali gi ñu leen di dimbali, sonnee gi ñu sonnee seeni mbir, ak ni ñu leen war a sàmmalee seeni àq. 30 yooyu ma wax mooy li nga xam ne maanaam baatub daaf da cee ñëw, baatub néew doole da cee ñëw expressément, maanaam saraxatan daf ko wax mu leer nañ, bokkut ak yi nga xam ne maanaam mi la indi. Maanaam loola moom bari na lool ba yaakaar naa ne teewlu ko fi ne yombut. Bokk na ci laysa ala du'afaa wala ala almarda wala ala alladina la yajiduna ma yunfiquuna xaraj ida nasaxu lillahi wa rasuli. Foofu ñaar yooyu laa fi bëgg a ràññale. Su ne ala du'afaa mooy ñi néew doole, baat bi moo fi ñëw, muy wane ne kon ñi néew doole Yàlla topp leen dara. Wala ala almarda la wax, ñi nga xamante ne dañoo wopp, te wopp itam ci néew doole la koy lislaam di considéré. Wopp, feebar, tële, lislaam daf koy jàppe ci néew doole. Kon foofu néew doole ñëw na fi te tudduñu ko mu leer nañ. Wala ala alladina laa yajiduna maa yunfiquuna, ñi nga xam ne amuñu lu ñu joxe itam bokk na ci loolu itam néew doole la ko lislaam di jàppe. Moo taxoon ma ne néew doole lislaam indi na ko 30 yoon, tudd baat bi ñëw na ay yoon yu baree bari te tudd baat bi moo ëpp loolu fopp. Foofu Al-Qurtubi ba mu firi ad-du'afa dana mooy ñi nga xam ne dañoo am ak lompañ, mbaa màggat, mbaa koo xam ne ay bëtam dafa muuru, mbaa koo xam ne ab doxam dafa soox. Moo ko fa muy wax feneen laysa ala al a'ma, laysa ala al a'ma xaraj wala ala al a'raj xaraj, ba mu jeex ñooyam. Ibnu Abbas itam nee na mooy màggat yi ak ñi néew doole Ak ñi nga xam ne dañoo lompañ. Nee nañu itam mooy gone yi ak jigéen ñi. Kon ñooñu ñëpp dañuy firi rek néew doole, te loolu dana ñëw ci kanam. Waaye suñ doon wax néew doole, mën nañu jàpp ne ay melo la. Ngir bala ma ko faram-fàcce, dama koy tënk mu gën a yomb ci nit ñi. Ay melo yoo xam ne ku ñu nekk ci ñoom mën nañ leen a jàppe néew doole. Te wut nag suñu waxee wenn melo, ñu baree bari dañuy dugg ci biir. Ñeenti melo lañ ciy jël, moom lañ ci indi fii. Ñaar ñi dañ leen di bàyyi, ñaar yi la ñuy faram-fàcce. Melo wu njëkk wi xeetu bind lay gën a jege, xeetu bind bu la Yàlla bindee noonu, mbaa boog comportement boo am, kooku dana firi néew doole ci ni ko Alquran di firee. Bokk na ci yàkkamti, bokk na ci réer, bokk na ci tooñ, kéefër ak itam di naagu. Loolu ak néew doole de. Ku nekk foofu rek, position bi mu nekk position faiblesse la. Nit koo xamante ni dafay yàkkamti, ndax dafay bari lu muy yàqle ak lu muy yàqal, te su boobaa day jur yu baree bari. Waaye boobu duñ ci dugg, ndax dëgg-dëgg duggut ci sunu maanaam samimul mawdu, ci tomb, ci digg tomb bi. Am na ci beneen, mooy maanaam situation politique bu mu nekk, ci fi mu nekk ak la fay dox ci ñi moom, maanaam ñoo xam ne dañu nekk ci barab boo xam ne dañu leen di néewal doole ak yu mel noonu. Yooyu day jur yu baree bari. Loolu sax da ngay gis ne bokk na ci cas yi nga xam ne ci lañ gën a mën a sonal nit ki ci ñàkk gu mu ñàkk a wormaal yelleefi doomu aadama. Ku demee Charles Taylor, lu mel noonu dal na ko fi, ak ñeneen ak ñeneen. Boobu itam dañ koy bàyyi sëriñ bi, ndax duggut ci dëgg-dëgg li nga xamante ni ñun moom la ñuy jonjonteel bis bu set. Kon ñaar yii may waaj a wax moom la ñuy jëmmal faram-fàcce ko. Beneen mooy melo yi nga xam ne maanaam naturellement wala ci bindub doomu aadama bi dafa nekk ci moom. Maanaam am na ci néew doole goo xam ne ci ay at lay doon, néew doole goo xam ne ci at la, xale bu ndaw ak màggat. Am na ci nag néew doole goo xam ne li ñuy wax genre la, ni ko Yàlla bindee, muy jigéen wala yu mel noonu. Kooku danañ ci yaatal lool ci ak faram fàcce insha Allah, ndax ñu bare bare dañu dugg ci biir. Ñeenteel bi mooy maanaam waa ji nag ak situation bi mu nekk, maanaam ni muy dund ci wàllum social. Foofu am na néew dooleeg ñàkk, am na néew dooleeg wopp. Wopp itam bari nay façon, na am na wopp goo xam ne dëkkaale la, wala iyaadu billah, moo xam feebar a ko indi wala daf koo judduwaale. Waaye am na boo xam ne dafay doon loo xam ne as ndiir lay doon, muy wopp yii rek, mbaa ku dara dal, ab choc dal ko ak yeneen ak yeneen, yooyu yëpp day indi ak néew doole. Kon ci yooyu am mën nañ koo catégoriser, mën nañ koo xaaj ay xaaj yu baree baree bare. Da ngeen gis am na ci lenn ci xaaj yoo xam ne ñëwoon na ci tomb sëñ Alxaaj Njaay bi muy jirim, su boobaa dama fay jaar jàll. Am na yoo xam ne dana ñëw ci tomb sëñ Cheikh Mbacke bi, sëñ Cheikh Mbacke ña ngi laa bëgg a wax, sëñ Fallou bu sa Xasan mbaa sëñ Ahmad Samb Mudir, su boobaa itam dama fay jaar jàll. Su dul yooyu nag laay xaw a maanaam bàyyi xel, concentré wu ci tuuti. Looloo waral dama fi indi 15 catégorie, maanaam 15 pàcc yoo xam ne ñëpp way néew doole lañ. 15 pàcc yoo xam ne ñëpp way néew doole lañ, noonu lañ ci indi nii. Bu ma tudd nag, damay tudd lenn ci ay yelleef yi ko lislaam jox jàll, ndax de su cee munta guddal ci bu ne, ndax waxtu yu mayewu ko, coonob koor gi mayewu ko, waaye itam sunu ëlluwa mayewu ko. Kon catégorie bu njëkk bi mooy ñi nga xam ne dañoo wopp, maanaam dañoo feebar. Feebar nag, mbokk yi, dafa bari ay xeet. Feebaru yaram am na, feebarum xel am na. Feebar itam dafa bari ay xeet ci diirub feebar. Ma comme ni ma waxoon sànq, mën na doon wopp joo xam ne as ndiggante lay doon, moo xam dafa tooy wala yeneen feebar yee ko dal, wala boo xam ne dafay continuer ba faaw, wala iyaadu billah. Yooyu itam Am na ci niki noonu degré wala taruk feebar gi. Mën naa doon feebar boo xam ne bu xaw a kii la rek, woyof, ay soj ak yu mel noonu, ci ñu jàpp ne soj du feebar bu am solo, ak siburu ci ñu jàpp ne siburu du feebar bi am solo, waaye mën naa tar lool ba nit ki sax léeg-léeg du mën a yëngal ay cër, wala iyaadu billahi. Itam am na ci wuute gi itam nu muy mën a jëfandikoo ay cëram ci ginnaaw bi. Am na ci wopp yoo xam ne day tax nit ki dootu daanaka mën a lijjanteeti wàllum wërsëgam, wala boobu du ko lijjantee na ko ña wér di mën a lijjantee. Loolu des na ko séddalee ay wopp. Masalan nga gis koo xam ne lenn ci ay cëram danay manqué ba na mu waroon a mën a lijjante wàllum dundam du ko man. Noonu itam dafa koy amee ci cëru yaram, waaye da koy amee ci cëram xel. Am na ci ñoo xam ne seen cër yi, seenum xel, damaa jum, waaye du cërum xel, cim xel rek. Am na ñoo xam ne seenum xel maanaam dana xaw a des tuuti, waaye teewul danañ mën a lijjanti seen bopp, danañ mën a lijjanti seen bopp. Gis nga fiq da cee bàyyiwu dara ba am na lu muy wax as-safih. Moom as-safih mooy koo xam ne maanaam mën naa liggéey, waaye xelum ak lijjanti saytu ko ba du ko yàq lu dul man. Kooku fii ne dafa am baab, dafa am buntu ci fiq ak yelleef goo xam ne ay mbokkam wala sax wasi wala ki yore kilifa gi moo koy saytul alalam ngir mu bañ koo yàq, ngir mu bañ koo tasaare. Moo tax ci gàttal daal, su ma waxee wopp rek, nañ jàpp ne ñu bare bari mën nañoo dugg ci biir, waaye catégorie beeg lu mu bari bari, dañuy jàpp ne ñoom li ñuy wax défavorisé ci lañ bokk. Ñi nga xam ne dese nañoo man, jàpp nañ ne ay nécessité lañ, mooy dañoo aajowoo ngir li leen Yàlla teg, ndax ñoom dañuy jàpp ne ñii waruñoo man daal, waruñoo mën a dundal seen bopp, dundal seenu njaboot, su dul ne ressource, maanaam fa ñuy jëlee seen wërsëg day fu génn foo xam ne du seen ñaq. Masalan ñu jële ko ci miraas, ñu jox leen ko, may leen ko, wala ñu jële ko ci ay waqf, te loolu dafa dugg ci ndimbal yooyu nga xam ne ñoom dañ koy sàkku. Loolu taxoon sunna sonne lool ci ñu mel noonu. Ba tax gis ngeen xadis bu siiw boobu nga xam ne Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko soloo, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su yowmal qiyaama sunu borom danaan: yabna aadama, maridtu falam taudni. Qaala: ya rabbi, kayfa auduk wa anta rabbul alamin? Mu ne ko: ama alimta anna abdi fulanan marida falam taudhu? Ama alimta annaka law udtahu la wajadtani indahu? Ne ko: yow doomu aadama bi, man day damaa woppoon, seeti woo ma. Mu ne ko: ah, yow sama boroom, nu ma lay seet see te yaay boroom mbindeef yi? Mu ne ko: xanaa xamoo woon ne sama jaam diw dafa woppoon te seeti woo ko woon? Xamoo woon ne foo soo ko seeti woon danga ma fa fekk? Annab li si nee na fekk gi li mu ci jublu mooy sunu boroom su nattoo doomu aadama ci yu mel noonu, mu muñ ko, daf koy suñu boroom daf koy jege. Jege googu mu ko jege moo tax mu ne ko soo seet si woon diw moomee danga ma fa fekk. Loolu itam am na ci sunu ndonal murit li, ndax da ngeen di dégg sëñ Moussa Ka mu wax, damaa xam du ci nattoo di kerkeraan xam bu mu doon daal, te Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal, daal ne la nabluwannakum li saabirina ahasiba nnaasu lil kaafirina. Moom la ñu waxoon la wala yu yàgg dab daal ya nga xam ne nattu boobu Yàlla sunu ku mu bëgg daf koy nattu. Mu ne xëy na loolu mooy jege gi, waaye daal nee na ko dama laa yelwaan aw ñam nga bañ. Mu ne ko: yow nu ma lay leele te yaay borom mbindeef yi? Mu ne ko: ab jaam dafa laa sàkk woon ci yow nga bañ, ak yu mel noonu. Kon loolu day wone lislaam ni mu sonne ci ñoom. Lislaam sax dafa sonn ba sonn ci ki nga xam ne Yàlla dafa muur ay bëtam, ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fu jant sooye nit ki war naa wut sarax bu mu dawlul boppam. Foofu Abu Dharr al-Ghifari dafa bokkoon ci ñi xaw a ñàkk, nee na ko: ah waaw, ñun nan la ñuy saraxee te amuñu alal? Min ayna natasaddaq wa laysa lana amwaal? Mu koy wax ci wàllum saraxe yi, ba ko ciy wax sax nit ki am soxla nga tegtal ko fa soxla sa nekk, wala nga wax ko fa njariñam nekk. Ba koy wax ba ne ko koo xamante ni maanaam dafay woote yuuxu di woote wallu, nga dem wallu ji ko. Yooyu yëpp nee na ci la bokk.
Sëriñ bi mi ngi koy wax ci Masaalikul Jinaan, ci remplace sarax: imaatatul ada an sabili hidayatun li dil amad dalili. Ki nga xamante ne Yàlla dafa muur ay bëtam, nga wommat ko mu jéggi tali wala nga yóbbu ko fa mu jëm. Lu nekk ci aw yoon, muy xeer, muy maanaam li koy fa kasal, muy ab dëkk mbaa xottu biteel mbaa bant bu def ay pont, nga jële ko fa ba mu jóge fa. Mën naa am koo xamante ni Yàlla muur ne bëtam, xam nga doonu ko woon gis. Yooyu yëpp ci la bokk. Kada i'anatun ala alxaaji lahu bi ma stataata ci la bokk. Tafriquka almiyaaha min dalwika fii inaihi ci la bokk. Mooy li ñuy wax baawal. Ku demee ne sëriñ bi xam na ko, ku daa rooti, soo dee jukki nit dana ñëw, nga jukkil ko ci teen bi, may ko, defal ko cib siwoom mu dem. Loolu ci la bokk, ndax ndimbal la, ndax kooku dafa nekk ci position de faiblesse, dafa nekk ci jamonoy néew doole joo xam ne da nga ko koy dimbalee, ci la bokk. Ba ci sëñ bi nee na waraw dàll woo takkal nit wala ak buumam gu dog nga takkalaatal ko ko, loolu yépp ci la bokk. Bari na daal. Soo gisee sëriñ bi foofu mu indi ci Masalikul Jinaan ci baabu sadaqati wal infaq, indi na ci yu baree bari ci anam yooyu, mat na 18. Mi ngi toftaloo nii: luy lore nga dindi ko ci digg yoon, silmaxa nga womat ko fa mu jëm, nit ki di laaj barab nga tegtal ko ko, wax ko fu njariñam nekk, dimbali ko ci faj aajoom, may ko, maanaam lebal ko ci lebal bu rafet, may ko li ma doon wax baawal léegi, wala sax nga may ko ndox mu naan, takkun dàll wala warawa, takkalaatal ko buum gu dagg, dimbali ko toŋ ko wala jàppale ko loxoom mu yéeg ci oto mbaa ci daaba, dimbali ko ci mu ay bagage am mu sëf ko, wala boog koo xamante ni day sàkku ndimbal mbaa muy yuuxu di dimbali ko wallu, nga wallu ji ko, abal ko mbir doonte ab radu la bu mu defare, su noppee delloo la ko, seet si ku wopp, gunge ab néew, yanu ko, jaale ji koo xam ne ay mbokkam dafa noppalu, ziyaare nit ngir dalal ko, ku wéet nga wettali ko. Muy 18 yoo xam ne sëriñ bi indi na ko, te lépp soo gisee ñan ñi koy séq ak ñoom, position ba ñu toll ak néew doole la. Fii nag dama bëggoon ñu seetaat ab tomb ci biir néew doole gi, mooy ñi ñuy tuddee maanaam almuaaq, mooy ñi nga xam ne dañoo am ay soxla yu ñu jagoo ndax cër yu manqué. Waaye ci gàttal mooy koo xam ne dafa am benn ci ab laago boo xam ne dafay néewal dooleem mbaa da koy tee mën a wuti wërsëgam. Moo tax itam dafay soxlawoo ndimbal lu jóge ci bitti. Kooku mooy ku laago ke. Lislaam nag sonn na ci lool, ba gis ngeen am na fu mu doon yedd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te li taxoon mu koy yedd mooy dafa am ñum doon waxal, muy notable Quraysh yi, mooy kilifa yi. Am ku ñëw ci moom te Yàlla dafa muur ay bëtam, mooy Ibnu Ummi Maktum. Mel na yum saasam xaw koo du mooy di wax ak ñële, xëy na ñoo gën a bari wala ñoo gën a nu mu tuddati. Moo tax sunu borom ne ko abasa wa tawalla an jaahu lama, ba loola jeex. Nga xam ne loolu ku néew doole moo tax sunu borom subhanahu wa taala wàcce ko. Gis ngeen itam lu demee ne nit ñi léeg-léeg ñu leen di tuddee ci seeni néew doole mbaa li ñu manqué, walu li kulli humazatin lumaza. Loolu am na ci benn xadis boo xam ne Anas Ibnu Malik ko solo, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane woon sunu borom subhanahu wa taala moo ne: ida btalaytu abdi bi xabibatihi fa sabara awadtuhu minhuma aljanna. Saab jaam su ma ko nattoo ñaari soppeem yi, muy ñaari bët yi muy xoole, mu muñ ko, nee na su boobaa dama ko koy wottee, mooy dama ko koy faye ajjana. Gis ngeen ci nattu rek ak néew doole, téere yi tafsir liñ ci wax ne moom la sunu borom subhanahu wa taala nattoo yonent Yàlla Ayuba. Yonent Yàlla Ayuba, sunu borom nattoo na ko yaramam, nattoo na ko alalam, nattoo na ko doomam, nattoo na ko soxnaam, mu muñ. Moo tax gis nga sunu borom lam ca teg: inna wajadnaahu saabira, daal ne ni'mal abdu Innahu awwaab. Mu ne fekk la ma ko na toog li muy néew noo doole, su ma ko xoolee rek mu doon aji muñ. Mu ne kooku day jaam bu baax la, ndax ku nangul sunu borom la, kuy delluwaat sunu borom la. Ci foofu itam lislaam dam na lu ñuy wax ad-damaan al-ijtimaai boo xam ne lislaam daf koy garantiral ñu mel noonu. Su doon léegi moom lañu tuddee justice sociale, maanaam ñi nga xam ne mënuñu mba mënuñoo liggéey mbaa boog mënuñoo liggéey na mu waree ngir lu néew ci ñoom, lislaam moo leen di warlul la leen di dundal, dundal seenu njaboot mbaa la koy mottali. Loolu su dee ci fiqu maliki xaddul kifaaya lañ koy wax, xaddul kifaaya. Fiq maanaam ci fiqu maliki day wax ne ku soxla woo ci ñu mel noonu nañu leen jox lu leen doy, nañu leen jox lu leen doy, ñu naa sax lu tolloo kum at ngir ñu man cee sukkandiku ba mën a def lañ bëgg a def ci seenu njaboot ak seeni jëmm. Ba ci loolu lislaam da ngay gis ne da cee sonn ci ñi wax zimmi yi, danaa ci ñëw ci kanam, mooy ñi nga xam ne du ñuy jullit waaye ñu ngi ci réewi jullit yi. Ñooñu nga xam dañ daa joxe galak, suñ demee ba màggat te mënatuñu, lislaam maanaam baytul maal moo leen war a yor, yoral seen bopp. Ni ki noonu ci ay jamono su fekkee ne booba jaam daana am, loolu amatul, moo tax kenn du ci sonne noonu, du ma ci sonn. Ñaareelu pàcc bi wala catégorie bi mooy ay mag ñoo xam ne dañoo toll ci ay at fenn fi. Ñooñu nag xam nga ñaar lañ, ñii ay wayjur lañ, ñii duñuy wayjur. Nañu jëkkee ñi dul ay wayjur. Xadis nee na woon: laysa minna man lam yarham saxirana wa yaarifa xaqa kabirina. Yonent bi saasam nee na koo xamul yelleefu mag bokkoo ci ñun. Maanaam jullit balaa sa njullita mat da ngay xam yelleefi mag, da ngay xam yelleefi mag. Léeg-léeg sax am na ñoo xam ne baatu daruura la ñuy jëfandikoo foofu ngir wax ne loo xam ne maanaam du droit kese, waaye maanaam dafay nécessité ci lislaam, dafay lu munta ñàkk. Moo tax da ngay gis lislaam ni mu fonke mag, maanaam bala ñoo sore rek suñ doon ñëw ci yoon wi ak ni ñu fonke mag. Sëriñ bi gis ngeen ay teggin, ay teggin na mu ko waxee. Benn ba mi ngi aju ci wàllu mag, mooy wekk mag. Lu mu wax ci nahju qadaayil xaaji: tariqatul adabi rahmatu saxir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir la wax. Foofa nag maanaam mën nañoo jàpp ne sëñ bi Masaalikul Jinaan, astaghfirullah, du Masaalik de, nahju qadaayil xaaji, sëriñ bi soo ko doon xaaj ñeenti xaaj, bu njëkk bi moom ci mag lay wax, ci nan ngay war a jëflanteeg mag, wala tujaalis man yakunu akbara, maanaam yu mel noonu ci lay wax, bul toog ak ku la mag, soo gisee mu soxla ku mu yónni nangam nangam yu baree bari, foofu lay jëm ngir àq jooju. Sëriñ Moussa Ka gis ngeen ko ba muy martial sëriñ Touba, lu mu waxoon: sëriñ bi tax ba ndaw ñi màggal mag ñi, sëriñ bi tax ba ndaw ñi màggal mag ñi, ba mag ñu baax ñi far di jiital ndaw ñi. Waaye foofu àq ju ji ma fi jublu rek mooy màggal mag ni ko lislaam ke ak sëriñ bi ni mu ko jàngalee, waaye ni mu ko jëmmale yare ci ba nga xamante ni bi mu fi jógee noonu la mbir yi demee woon. Kon loolu mooy bu njëkk bi ci mag ñi, koo xam ne dafa jëm ak mag rek, ak koo xam ne nag dafa jëm ak mag boole ci di sa wayjur, moom beneen affaire la, ndax kooku leneen da cee rax ginnaaw mag gi, mooy buumu deret googu dox seen diggante ak maanaam ñëwante gi doxoon ca ba ngay ndaw ak yu mel noonu. Moo tax Alquran ne: wa bil walidayni ihsaana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaxa dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Maanaam na ngay jëflanteeg ñoom ci woyof gi, ci nangul leen gi, ak fàttaliku nañu sonne woon ca yow ca ba ngay ndaw. Moo tax mu ne wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Kon ci wayjur yi benn la, waaye wayjur wi tax may wax fi mooy wayjur wi jëm mag, ndax àqi wayjur moom dëgg la, waaye xàqi wayjur kese du dugg ci sunu tomb. Xàqi wayjur wi jëm mag mooy dugg sunu tomb, ndax foofu mooy dugg ci addaaf, mooy dugg ci faiblesse gi wala ci néew doole.
Ndax xam ngeen ne sunu Boroom ni mu ko waxee ci Suratu Ruum, nee na: Allahu alladi xalaqakum min daafin summa jaala min baadi daafin quwa summa jaala min baadi quwatin daafan wa shayba. Yàlla moo leen bind ngeen di néew doole, mooy ba ngeen di doog a ñëw ci àdduna, mënalu leen seen bopp dara. Ngeen di dem nag ba sunu Boroom roof leen kàttan, ngeen di waaxoo ko daw, di waxambaane wu dëgër, mën a yëkkati barigo, mën a dox say soxla. Waaye nag dana dellusiwaat nag, summa jaala min baadi quwatin daafan wa shayba, mujj nag màggat ba bi jaaw, te ba bi jaaw rek maanaam màndargam néew doole la, ak la ca des mën na ko bañ a doon. La ca des moom maag yéen Yàlla nañu sori ba ca kanam a kanam, te mooy li ñu ne bi jaaw dana doon ab leetaram muy faatu. Damaa bëgg a dund ba ca kanam ndax liggéeyal lislaam. Su ko defee mag mi tey waajur kon noonu la mel. Ñetteel bi mooy gone. Gone nag waxoon naa ko ci néew doole gi fa mu tàmbalee. Waxoon naa ko ci néew doole gi, moom dafa tàmbali néew doole, mënu dara. Moo tax jàpp naa ne gone yelleef yi mu am ci lislaam ni mu baree ak ni mu dan ni mu rankaloo, néew na ngay gis ku amaat lu toll noonu. Li ko waral mooy daa mënul dara te melagut nen. Nga xam ne lu muy man ca booba yaa koy manal, nu muy mel itam yaa koy melal. Nu ko sallallahu alayhi wa sallam waxe woon: kullukum yuladu ala alfitra wala kullu mawludin yuladu ala alfitra la waxoon. Ni kii suy judd, suy doog a gane àdduna day weex tàll. Nee na nu mu mel rek ay waajuram ko melal, wala nañu wax environnement bi muy dund. Fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunasraanihi aw yumajjisaanihi. Maanaam nu ñu mel rek ca gàttal daal ay waajuram ñoo ko mel, waaye itam lu mu man ñoo ko man loo. Gone gi ci néew doole googu ak xel mu ñàkk mee mat moo tax mu bari ay yelleef ni ma ko waxee woon. Am na ci yelleef yu am yoo xam ne jiitu na ak ñëwam ci àdduna. Bokk na ci yelleef yi jiitu ñëwam ci àdduna ñu tànnal ko waajur bu baax. Bokk na ci itam sàmm ko ci biiru waajuram wu jigéen. Moo tax su jëmm ji xasee mat mu am àq ak yelleef ci dundu, droit à la vie, daf koy am ca bu yàgg. Loolu moo tax fi ne l'islam dafay wuute ak droit subjectif yu bees yi ak ñoom noonu ñuy gënalee yelleef. Masalan bokk na ci projet de loi bi nga xam ne xamaguma ba xam retiré nañ ko wala déet, waaye li tax mu muuru projet de loi bi mooy dañuy wax ne projet de loi portant code de l'enfant dafa ñëwandoo wala ñun dañ koo jotandoo ak projet li jëm ci référendum yi, muy li ñuy wax révision constitutionnelle. Ñu war a nafaraat constitution bi. Dañoo ñëwandoo nag, bi ñu ñëwandoo moo tax ñu bari bari bàyyiwuñ ci xel. Waaye foofu am na ci ay bennat, mooy yelleefu soxna si ci mu yàq li nekk ci biiram, su fekkee ne xëy na daf koo jële ci loo xam ne daal jaaduwul, te muy soxna si ñu jublu mooy kuy gone. Bokkul ak inceste nag, maanaam gone la, mi ngi jàng. Ma am na ci article dama xam 59 la xam ma ci projet boobu day wax ne état bi dana foog, maanaam mooy veiller, sonn lool daal, dana veiller ci ku toll noonu ñu mën koo dindil loolu nekk ci biiram ngir intérêt am. Da nga gis ne foofu ak dundug lëm lañ bëgg a dindi benn yoon ngir intérêt boo xam ne sax mën nañoo jàpp ne supposé la, supposé intérêt la, waaye ndax intérêt la. Ndax doomu aadama bi suñu xasee nafxu ruux gi, suñu xasee wol ruux gi ci biirum ndeyam, mat, maanaam doon na doomu aadama. Xëy na nag ku ko yàq ak daan yi ci teg mën naa bañ a bokk ak ku yàq nit koo xam ne judd na ba mat, waaye dund ngoog. Dund googu nag la tax ñu war koo mën a dindi lay doon lu rëy. Soo gisee dañ naan dañuy gam-gamle ndax su ñëwee, maanaam su doonee, su naree juddu, su naree yàqal dunduk ndeyam, te dundu ndeyam moo gën a assuré ndax am na ba noppi, foofu mënees na ko dindi ci fuqahaa yi. Waaye nag ñu ne intérêt rek ñu dindi ko, nga gis ne foofu lislaam lu mu bàyyi xel la. Projet boobu itam loolu man gis naa ko ci. Boobu bokk na ci àq yi nga xam ne gone gi am na ko te ñëwagul ci àdduna, nga xam ne janin lay doon, embryon, maanaam ñëwagul waaye am na àq ci dund, kenn sañu koo avorté. Bokk na ci Itam nag li ñuy wax ar riaya al jasadiya, maanaam ñu war a koo sàmm ciw yaramam. Bokk na ci maanaam ñu wutal ko turu rafet. Bokk na ci li ñuy wax droit à la garde, maanaam am na yelleefu nag ñu war koo yor. Foofu da ngay gis ne lislaam da cee sonn lool. Su fekkee ne mi ngi ak ay waajuram, su fekkee ne ay waajuram nekkatuñu fi, moo xam dañoo faatu wala ay waajuram dañoo nekkatul ngir am passé, yooyu yëpp lislaam da koy jox naan su fekkee ne amagut nangami at nañ ko jox ndeyam, su fi ndeyam nekkut maamam ji jur ndeyam, nangam nangam, yooyu nga xam da ci sonn lool. Loolu nag yelleefi xale bi la, kenn sañu ko nangu ci moom, comme nañ ko waxoon ci xasaais wala ci critères yooyu amoon ci loolu. Bokk na ci yelleefam itam muy ñu jàngal ko, bokk na ci yelleefam ñu yar ko. Bokkut nag yi ci des, maanaam droit bi mu am ci dignité, li ñuy wax dignité humaine, maanaam karaama, teraangaam ak gëddam doomu aadamaam ni ko ñëpp amee noonu la ko amee. Kon am na lu mag ñi am, am na leneen lu mag ñi amul, ngir maanaam néew doole googu mu néew doole la ci lislaam di bàyyi xel. Gis nga foofu lislaam da cee sonn sonn ci sonn ci ba gone gi léeg-léeg sax maanaam dan barkeem ñeneen danañ ci taasu, ñeneen danañ taasu ci barkeem, ci yelleefam. Alxuraan fi mu naan ci ñi nga xamante ni suñu borom dafa dogal ñu nekkatuñu, ki nga xamante ni dafa doon jigéenu wérul, da nga gis Alxuraan naan wa in kunna ulaata xamlin fa anfiqu alayhinna xatta yadaana xamlahun. Su fekkee ne dañoo toll foofu, dee leen dundal, di leen dundal ba keroog ñuy mucc. Loolu fii ne mi ngi taasu ci barkeb doom bi. Mën ngaa wax ne sax idda ji la, waaye lan nga xam ne itam xëy na du idda ji kese, mooy fa in ardaana lakum fa aatuhunna ujurahunna. Su ngeen demee nag ba mu mucc moom soxna si, yelleefu doom ji ci dund ak ci ñu dundal ko dana waral dee leen dundal ndeyam. Ndey ji sax su nangu wuta nampal doom ji, wut leen ku ko nampal te ngeen fay ko. Nga xam loolu ci yelleefu gone gi. Gis nga am na ñeneen ñoo xam ne danañ ci taasu. Xëy na gudd na, waaye dañ koy jàll ci ñeenteelu pàcc bi. Ñeenteelu pàcc bi mooy jirim yi. Jirim nag Sëriñ Fallou Ndiaye ñëwoon na ci, xam naa lam ci wax dana doy sëkk, rawat na moom ci foofu lay yëngu, kon dañ koy daal di jàll dem feneen. Waaye ci jirim dama cee bëgg a taxaw ci tomb bu am solo, mooy soxna jigéen joo xam ne jirim la, maanaam ab jànq boo xam ne jirim la. Lislaam da ciy sonn lool ngir li mu amut ku ko taxaw, wala boog baay ni mu mel ci nit, xëy na su fi baay bi nekkul mu bañ rek ku jaar ci kawam, ci bañ koo jox ak can wala lekk xaalisam bu mu doonoo ci waajuram. Moo tax lislaam, gis nga aaya boobu mu ci indi, yastaftuunaka fi nisaa qulillahu yuftikum fihinna, da ca teg wa maa yutla alaykum fil kitaab fi yataama nisaa, ak lam ca teg ci loolu ma junjoon léegi ci wolof, ci niñ leen di sàmmee, bañ leen a nax ci seenu can, bañ leen a nax ci alal ji nga xam ne dañ koo donnoo ci seen wayjur. Jirim boobu sax dafa am àq ci baytul maal, comme alxataab bi mu jële ci albarzari ci ay sëriñam, te loolu fiqu maliki la. Mu ne kooku su demee ba war a sëy, su demee ba war a sëy, te xam nga ci sunu mbokki naar yi bagage yi néegu sëy ñoom dañ koy bokk, maanaam góor gi day joxe, jigéen gi di joxe. Mu ne kon nañ ko tajhiis, mooy nañ ko waajal ci alali baytul maal ji. Xëy na su fekkee ne la muy toggee wala yu mel noonu moo ko war a jënd, su fekkee ne frigidaire bi moo ko war a jënd, moo xam frigidaire wala frigo lu mën doon, mën nañ ko su fekkee ne am na ci baytul maal te muy ku ñàkk, nañ ko wutal. Foofu itam ma ne sa jë dugalaale famille boo xam ne dañoo ñàkk kilifa, rawatina su fekkee ndey boroom kër ga. Kooku dafa am ñaari yelleef yoo xam ne bokkuñu: yelleef yi fan yu njëkk ya ak yelleef yi suivi bi, maanaam la cay topp. Yelleef fan yu njëkk ya, gis ngeen ni nga xamante ni noonu la ko Abdullah ibn Jaafar Sadiq waxe bi Seydina Jaafar Sadiq noppaloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne isna'u li ali Jaafara taaman faqad jaahum ma yushghiluhum. Waa kër Jaafar, defal leen to dem leen ngeen toggal leen aw ñam, ndax tey jii am nañ lu leen doy. Loolu Maanaam lu am solo la ci yoon wi sax, dañ koy def bu baax a baax, ndax nit ki su fi jógee daanaka dëkkandoo ya ak mbokk ya ñooy taxawu ñam wa. Waaye itam leen jar na cee bàyyi xel, taxawu ñam woo xam ne lépp mën naa am ci alali ki fi jógee lañ koy defee. Suñ ko joxee ci alali ki fi jógee itam nañ bàyyi xel leen, maanaam lu yem te doy. Waaye da ngay gis daal ñu koy def naan na lépp doy rek, te am na ci xale yu ndaw yoo xam ne xamaguñ lu bari, ñi fi ñëw ñëwaluñ leen, xëy na sax ñuy joxe ci njaal mi duñ leen ko jox. Su fekkee ne ña fa mag doon nañ ñeneen, dañ ko def seen poche ba pare saraxale ci seen alal baay ji ñu bokk. Loolu itam dana xaw a kii lool. Beneen itam ci ñi fi ñëw, léeg-léeg ni ñu koy jaalee mën nañoo bari lool, waaye kuy ñëw loxo yi neen ngay indaale, sooy dem mën naa am da nga yóbbaale nàkk, da nga sa biir dana fees nangam nangam, jeex na, su semaine bi jàllee fàtte nga ko. Yooyu itam du bokkut ak ni ko lislaam digle. Dafay war a am jàppale leen bu baax a baax. Njaal mi itam ni ñu ko defee baax na, waaye nag na bu mu doon njaal mu ñu bind, bu mu doon itam diw nangam la ma joxoon, wala diw joxuma woon kon nangam laa ko war a jox wala duma ko jox. Bokk na ci itam mën na dugg ci néew doole gi foofu, koo xam ne ak njaaxle moo ko dab. Jaaxle gi mooy doom ju réer wala lu jëm ci wàllu googu. Su doon ci misaal, ku doomam de, ku mu déggoon doomam xëy na daa dem ci gaal yi wala gëj na ko gis, wala koo xam ne ci tefes gi la doomam doon foye, réer na, mu koy wër ca jamono joojee tembe, wala Yàlla tere koo xam ne ci xeeti oto bu dal ci moroomam foofu ci jaxasoo googu mu àndoon ak njaboot, jaxasoo googu mu jaxasoo ak fitam woowu noonu muy demee itam am na yelleef, am na droit ci ñu dalal ko, defal ko, ànd ak moom, wëral ko ay doomam ba xam ci fan lañ mujj. Loolu itam bokk na ci yelleef yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, wa tadullu al mustadilla ala xaajatin lahu qad alimta makanaha, ci la bokk. Juróomeelu pàcc bi mooy ñi nga xam ne Yàlla da leen def ñu doon sëy ba ci yàgg te sëyeetuñu. Lislaam daf cee sonn ci nañu toog ci kër gi, ci nañ leen joxub yóbbal, ci yu bare bari ci yooyu. Yóbbal boobu sax xëy na foofu fuqahaa dañ ci wuute, dañ ne mustahab la, ñeneen ñi dañ ne lu war la, waaye comme soo dee gis ñun ci sunu ngir, ci ni ñu ko jàngee ci usul, dañ naan la yóbbal bi mustahab la. Man la koy firndeel ñaar yi wax mataan ala al muhsinin la wax fii, daal ne mataan ala al muttaqina fële. Maanaam ku sunu borom dogal muy sëy ba ci àgg sëyatul, te Yàlla miy def ab sëy mooy def ak tàqali ko, maanaam delloowaat ko cag njabootam, waaye nag ci njëkk ak teraanga. Jërut nag mu naan ko fi mi ngi nii, lu ma ko mës a digal musu koo def, lu ma ko tere musu koo ba. Te xam nga loolu amut. Su amoon du ngeen fanaan ñaari guddi. Kon la fa amoon ci ay jafe-jafe yépp fàtte ko, jëru ko tudd. Mi ngi nii, yóbbal ko mooy su fekkee ne mën nga koo xottil ay ndima yu baax ak lu muy àndal, jox ko bu yóbbal mu dem. Soo demee nga wax leen wax ju rafet, ah, Yàllaa ko dogal kat, bëggeewu ma ko woon nii. Su ko defee muy jàmm, la ca topp mën na caa toppaat, ndax kat wa in yatafarraqa yughni llahu kullan min saatihi, te itam laalla Allaha yuhdithu ba'da dalika amra. Mën naa am nga demaat ba caag nga bëggaat ko mu bëgg la. Am na ci wax joo xam ne soo ko fa waxoon, soo ñëwaatee fii moom daanaka yàgg ku yelwaan moom yéen a yem. Kon loolu itam lu ci baax la. Boobu ci la bokk, muy yóbbal bi ak itam bañ koo téyee di ko naqaral, wala tumsikuhunna diraaran li taatadu. Juróom-benneel bi mooy ñi nga xam ne seen boroom kër nag dañ fee nekkatul, maanaam dañoo faatu. Ñooñu itam, foofu nag al ayaama gi Alquran indi, al ayaama day firi ñaar, day firi man la zawja lahu, waaye itam day firi al aanis. Al aanis mooy ku ko amagut, maanaam koo xam ne li ñuy wax ab caga daal. Ngeen jégal ma ci baat bi, baatu wolof la nag. Ñaar yëpp itam da nga gis Alquran na wa ankixul ayaama minkum wa salihina min ibadikum wa imaikum, da caa teg in yakunu fuqaraa yughnihim allahu min fadli. Ñooñu na ngeen leen wutal ay borom kër, ndax dañ leen a bëgg a sàmm ba duñu tàbbi ci loxoy saay-saay yi. Am na ñoo xam ne moom suñu la dimbalee moom, Yàlla tere, mën nañ laa defloo ak mooy, ndax dañ du def ngir Yàlla. Lislaam nag ñu mel noonu da leen jox yelleef joo xam ne nañ leen aar, suturaal leen ca la ñuy soxla ba keroog ñuy ami boroom kër mbaay soxna, ñuy bañ a egg fenn fi, ba saay-saay yi bañ a egg ci ñoom, Ba di leen dimbali, ndax Sëriñ Tuubaa nee woon na ku la mënal sañal la, Yàlla nay ka la war a sañal. Kon sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne assaa'i ala al armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah. Kiy dimbali armala bi, maanaam kiy dimbali ki boroom këram nekkul, mi ngi mel ne kuy jihaad ci yoonu Yàlla. Dimbali ko ci ak njabootam, dimbali ko ci ab dépense am ak yépp rek, ba yiir ko, yërëm ko, ba leneen du fi am. Loolu itam xëy na lu gàtt rek dana ci jër a bàyyi xel, mooy ña mu gën a feddali ko ci ñoom, maanaam ña mu gën a war mooy ñi nga xam ne dañoo doonoon wëllëre yi ki fi jóge. Ñooñu moom war na ci ñoom, wala boog dana gën a war ci ñoom ñuy nemmiku njaboot gi, soxna yi rawat na ci point bi, ak di xool li ñu soxla ba ab safaan du fi ñëw. Waxuma nag koo xam ne maanaam ñi muy sàmmonteel kóllëre mooy ñi nga xam ne dañoo amoon wërsëg, su fi jógee mu tàmbali fay ñëw, tànk yi di fi bari, naa ko man kat kóllëre gi laay dox, fekk xëy na dafa bëgg a dugg ci ak ngoro. Su boobaa takk soxna si, lekk wërsëgam, gone yi maanaam daanaka duñu mujj fenn. Loolu taxul ñuy wax. Li ñuy wax rek mooy ñi rawat na ñi nga xam ne dañoo mënut wëllëre yi nga xamante ni am na lu ñu mën a ko su néew, ñu leen di bàyyi xel. Juróom-ñetteel bi mooy li ñuy wax faqiir ak miskin. Faqiir ak miskin nag dafa am ak wuute ci fiq, kan moo ci tane moroom ji, kan moo ci tane moroom ji. Ñii dañ ne faqiir moo tane, ñii ne miskin moo tane. Waaye Ibnul Arabi al Maliki nag moom ba mu waxee la wax ji farankulaayu, nee na jërta sonn kan moo ci tane moroom ji. Faqiir bi soxla na ndimbal, miskin mi soxla na ndimbal, jeex na. Yow kay dimbali rek, ndax kii mooy ki nga xam ne amu dund bu at, wala mooy ki nga xamante ni xëy na su reeree du añ. Nee na loolu amu ci solo. Faqiir bi su reeree dana añ ak miskin bi su reeree du añ, amul solo. Li am solo mooy faqiir bi soxla na ndimbal, miskin mi soxla na ndimbal. Ñooñu nag dañoo am yelleef ci alali jullit ñi. Su baytumaal doon am, dañ leen koy jox. Soo amul, soo génnee asaka, da nga leen koy jox. Ni ñu leen koy joxee day egg ci sax dañu jàpp ne koo xam ne dañ ko jàppee faqiir ngir dafa dugg ci beneen rubrique, maanaam ngir dafa am leneen lu muy koo xam ne dafa war a liggéey par exemple, ñu jox ko ci ngir mu mën a ubbee bitigam wala yeneen ak yeneen yu bare bari, ngir la tax ñu ne faqiir la, dafa munta amal boppam capital bu muy tàmbaleeb liggéeyam. Kooku itam am na àq ci ñu di ko dimbali ci loolu. Su fekkee ne baytumaal la, ñu dimbalee ko ci. Su dul baytumaal, kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa diine yi te ndimbal di leen di jóge ngir ñu war koo tasaare, ñu bàyyee ci noonu xel. Ñooñu nag sunu borom daf cee teg ay daan ci koo xamante ni sàmmonte wu ko ni nga xamante ni noonu la diggee ñi ko sàmmonte. Dégg nga fi mu naan walladina fi amwalihim xaqun maalumun li saa'ili wal mahrum, ca mujj ga dane ulaika fi jannatin mukramun. Ñi nga xamante ni seenu alal dañ cee sàmmonte àq ji nga xamante ni kiy laaj ak ki ñàkk dañ ko koy jox, mu ne ñooñu danañ sax ca àjjana yi ñu leen di teral. Waaye ña ca des, kalla bal la tukrimuuna al yatim wala taxudduuna ala taami al miskin, ak inna alladina yakuluna amwaal al yatama zulman innama yakuluna fi butunihim naara, yu bëree bëri. Juróom-ñeenteel mooy prisonniers yi. Daanaka ñun du ñu jonjoog prisonniers yu bari, moo tax kooku dama koy jéggulu. Fukkeel ba mooy ñi nga xam ne ay bor da leen a diisal. Ñi nga xam ne ay bor da leen a diisal. Bor boobu nag bu mu doon bor boo xam ne xëy na ci mooy Yàlla moo ko waraloon, wala koo xam ne ab safiih la, moom bëgg noo ab noo bëgg noo sa li gone di wax mbuumbaay rek moo tax, kooko taxul ñuy wax. Waaye koo xam ne dafa leb ngir xëy na këram goo xamante ni war na koo xadd, wala ngir palaasam ba muy liggéeyee fa mu koy lu mel noonu, moom mën nañoo jàpp ne lu yenu maana la. Loola wal ghaarimiina gi ci la nekk. Loolu sax moo taxoon lislaam ne képp koo xamante ni Yàlla dimbali la nga ba nga yore wërsëg, soo lebalee nit te jamonoom xaw a naqari, na nga ko dimbali, négandiku ko ba jamonoom neex. Wa in kaana du usratin fa nadratun ila maysara. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci waajoo xam ne dafa demoon bay war a faatu, malakul mawti ñëw war a jël ruuxam gi, ne ko hal alimta min xayr, hal amilta min xayr, waaye ndax mos ngaa def lu baax? Mu xool ba jàgg, mu ne ah, xam ma ko de. Mu ne ko tee ngaa xool rek. Mu ne hee, ma ne man kay mosumaa xam lu baax lu ma def. Ah, xanaa leen nu ma daa jëflante de moom, su ma jëflanteeg nit te muy ku xaw a néew doole, su ma demee ba xam ne mënu ko, dama koy far jéggal bor bi. Su am na sax waaye jëkkuwu ko lool, Ma far ko ma négandiku ko ba keroog mu koy man. Su demee ba ma xam ne mënu ko, ma jéggal ko ko. Ñu ne ko kon loolu man, ñu ne ko tàbbil àjjana. Loolu rek nga xam ne jërut wax rek sax, ndax Yàlla jërut xeebal dara, waaye ci loolu daal la ko sunu Borom subhanahu wa taala tàbbale àjjana ci lu mu xam, ci lu mu def ci lu baax. Foofu itam léeg-léeg nit ki mën naa yenu bor. Am na ñoo xam ne dañoo baax lool te mënuñoo seetaan nit ki muy dund ci souffrance. Léeg-léeg dañ koy gàddu. Léegi loolu itam ci la bokk. Ku mel noonu itam am na yelleef ci ni ko ñu di ko fayal. Da ngeen di gis am na ci kilifa noonu lañu mel. Ku mel ne sëñ Masamba dañ ko ci daa nettali. Moom foo ko tuddee bor wala jaaxle, soo ñëwee moom dana la ko fayal. Su ko yoree, su ko fay itam dana lépp fayal la ko. Léeg-léeg nee ñu daana ci am ay jafe-jafe, ndax léeg-léeg dañ ko takk taxawal te du fa nekkagun, mu war a xaarandi loolu ñëwaat. Xubaysat ibn Maxaariq waxoon na lu mel noonu. Nee damaa yenu woon na nit bor, ba mu demee nag ba mu jafe lool, ñu taxawuma ci, ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko wax. Nee na mu ne: yaa Qubaysa, inna al masala la taxillu illa li ahadi thalatha. Ne ko laaj moom ñett ko sañ. Ba mu ci njëkk wax mooy rajulun taxammala xamala, ki nga xam ne dafa yanul nit bor, maanaam dafa garantir nit, fa xallat lahu al masalatu xatta yusibaha thumma yumsik. Kooku sañ naa laaj. Su demee nag ba fay ko, léegi nag mu taxawlu. Kon loolu mooy fukkeel bi ci yooyu. Fukkeel beeg benn itam dana tax a nekk ci position de faiblesse, mooy ñi nga xamante ni dañuy liggéey ci ay barab, maanaam moo xam mbindaan lañ ko tuddee wala lañ ko mën a tuddee, wala boon nuñ ko tuddee rek. Foofu nag ci sunu barab yii da nga gis ne léeg-léeg jëflante bi dana xaw a des suñ ko doon gam-gamle ak li ko sunu Borom subhanahu wa taala may. Gis nga ummul muminina Aïcha radiyallahu anha waxoon na ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu daa jëflante, doo ko dégg mukk mukk mu gëdd kuy liggéeyee ci moom, du gëdd mukk. Wala li Sayyidina Anas waxoon, nee na liggéeyal naa ko 10 at, mbindal naa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye musumaa wax maanaam baat bu ñaaw, musumaa wax ne lu tax def nga def nangam wala lu tax defoo nangam. Waaye da ngay gis ne ci sunu jamono jii nit ki su fekkee ne dafay fay nit ki weer, daanaka day jàpp ne moo ko moom. Day feeñ ba ci jëflante bi xale yi di jëflante kooka, te léeg-léeg kooku di fi liggéey dana leen mat ndey, waaye dañ koy sàllawlu, léeg-léeg dañ koy gëdd, dañ koy yónni ci lu ñàkk solo, te lu wuute la ak ni nga xamante ni moom la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon. Ndax dana woon dee leen ko woo ci seenu ñam, su doonee lu tuuti ba mënu leen ko cee woo, ngeen tibb tibb wala ñaari tibb jox ko ci. Lu mu tuuti tuuti bu leen lekk wàcc ko, maanaam day tere ku gëdd te mosu koo def. Kon loolu itam ci la bokk, lu jar bàyyi xel la ci jamono jii, rawat na léeg-léeg ñooñu dañ ciy boole duñ liggéey benn liggéey. Ñooñu la ñuy dénk gone yi, ñoom lañ leen di yóbbu, ñu leen di yóbbu, ñoo leen di yónni, ñu leen di yóbbu école, ñoo leen di toggal, ñoo leen di fóotal, léeg-léeg ñoo leen di ménager ak yu mel noonu. Lépp ci as 6000 wala nangam nga yaakaar ne yaa ko moom, sañ nga koo wax lu ne, nga xam ne daanaka doo ko jàppee ab nawle. Loolu itam maanaam yelleef la yoo xam ne ci sunu réew mii di Sénégal dese nañ cee bàyyi xel, waaye lu jara bàyyi xel. Fukkeel beeg ñaar ci way néew doole yi mooy li ñuy wax minorité, rawat na ñi nga xam ne dañoo doonu ay jullit te ñëw ci réew yi, ci réew yi jullit yi. Ñooñu zimmi lañ leen di tudde. Ñooñu dañ leen war a sàmmal seen yelleef lool, dañ leen war a aar, war leen a may yelleef yi diine jañu yor, ñu di ko def ci ki kenn du leen gàcc ne da ngeen war a dugg ci diine. Seen diine la ñu yor, laa ikraha fi diin moo ñuy àtte. Su ko defee kenn du leen wax bàyyi leen seen diine ji, kenn du leen wax du leen jaamu seen li ngeen gëm. Dañ leen bàyyi ci noonu, muy xeeti nasaraan yeeg yu mel noonu ñu nekk ci, kenn du leen tere dara. Li ñuy sàmmoonteel daal ñoom mooy nañu xam ne sunu kaaraange gi, sunu diine ji, ñoom duñu ko yàqal. Bu guddulee itam, waaye daanaka dañoo junjowut lool lool, moo tax du ma ci sori. Fukkeel beeg ñett da yaakaar naa ci lañ toll, mooy ab doxandéem, Ibnu sabil. Doxandéem lu mu bari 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 alal, su ñëwee cim réew mu dëkkul rek day tumuranke. Moo tax nga gis naar ba nu mu waxoon, garibu daari mu ko waxati, laysa lahu sadiqu jamia sualihi ayna tariqu. Ku tumuranke amul xarit.
Soo gis fu mu nekk rek, fi mu laaj mooy yoon wi fu mu. Ba ci jamono yi moodu moodu yi itam noonu mu nga gis moo leen di dal. Fu ñu toll seen xel nga ca réew ma. Léeg-léeg sax dañuy laaj bay laaj loo xam daanaka amul njariñ. Da nga xam ne suñ nekkoon ci biir Sénégal, suñ nekkoon Dakar duñ ko laaj. Dañ lay laaj mbaarum sàngam maag, di la laaj aw wajan ak yu kenn xamul. Waaye fi ne li ko waral mooy dañuy namm, dañuy mel ne ku tumuranke fi ñu nekk. Moo tax luy taq ci seenum réew lu mu tuuti tuuti, maanaam dafay taq ci ñoom. Dañuy gis naa ci yenn étudiants yoo xam ne ba ñu nekk ci réew ma dañ daa yónnu ba naan nañ leen yónnil ay géej ak nañ leen yónnil majeek yu kenn xamul. Xëy na lu mu leen di fàttali lay doon rek. Ñooñu nag moo tax lislaam dafa bàyyilu ci ñoom xel bu baax a baax. Nañ leen di bàyyi xel ñooñu itam. Beneen mooy kuy dox mën naa doon ku am wërsëg fa mu nekk, waaye ay situation ak fii mu nekk yoru dara, xëy na amul wari buñ ko yónnee wala wari bi paan na, ñu jàppale ko ci la mu dund, donte lu gàtt la, maanaam añ jot na ñu jëndal ko añ ak yu mel noonu, ak lu mu bari bari alal, loolu itam àq la. Ibnu sabil maanaam muy doxandéem bi, loolu daf koy am. Bokk na ci itam mooy ki nga xam ne day laaj, kii laaj mooy yalwaan. Fii moom xam nañ ko bu baax a baax ci Touba. Am na nag benn loi bu fi génnoon boo xam ne day tere yalwaan ci li ñuy wax lieu public, mooy barab yi nga xam ne ñëpp dañ fay ñëwandoo, muy garam place yi, jàkka yi, wala barabu yi ñi ci des ci lañu jaamoo seen borom. Waaye alquran, sëriñ bi, alquran du wax dara ngir wax. Walladina fi amwalihim xaqun maalum li saaili wal mahrum. Foofu ñi jàng usul xam nañ ne am na lu ñuy wax al ima bu nekk foofu, mooy sabab bi li saaili wal mahrum. Alquran waxaat ne wa amma saaila fala tanhar. Kon laaj dëgg la, jërut di yaatal, jërut di sukkandiku, waaye situation dana ci yóbbee nit ki. Nit ki dana loru ba nga xam ne nag munta ñàkk a laaj. Loolu tax lislaam ne jox ko soo ko mënee jox, soo ko munta jox nga jéggulu ci njëkk ak teraanga. Gis nga ci ñun wolof dafa am baat yu rafet yi ñuy wax, wala ci murit gi bokk, maanaam sarax ba dem na, wala jéggal ñu ko ba beneen yoon. Teeg ma koo jéggal ba beneen, ah, sarax ba daa mel ne dem na. Mooy wa amma saa'ila fala tanhar. Waaye seytaane ak jax-jaxe gi muy def ci xol, dafa am ñoo xam ne da leen di gëmloo ne ku ñaq am, loolu leen di gëmloo. Kon ñu naan kii daal daa yaafus rek, la moo tax muy kii dama liggéey nga naan keneen kii naan la yow lu la dal, da ngaa pat, da ngaa lagg ak yu mel noonu, dama liggéey. Am na ñoo xam danaan leen gis nga soo dof dof loo ba joxe ko, wallaay soo joxee da nga ñàkk, soo ñàkkee da nga torox ndax keneen du la dimbali. Loolu yow loolu léeg-léeg dana tax ba nit ki du joxe, waaye yelleef la boo xam ne kii laaj daf ko am. Ndax kii laaj maanaam apa meloom nii ci kaw bu mu tax nga yaakaar ne kii wërta laaj, ndax mën naa am mbubb mi mu sol sax dafa génn fii léegi ñu jox ko ko mu sol ko, loolu mën na ci am. Mën naa am muy koo xam ne dafa génnoon di liggéey yi wutum xëy te amul, te kër ga la bàyyi njaboot ko itam. Loolu yooyu munta ñàkk, àq la joo xam ne maanaam yowmal qiyaam Yàlla daf koy laaj. Te su ngeen gisee sunu borom li mu wax ci suratu Tawba, walladina yaknizuna aldahaba walfiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah, dana fa bashirhum bi adabin alim. Ñi nga xam dañuy rënk, dañuy dajale xaalis ak wurus, maanaam moo xam ci coffre-fort lañ koy dajale, wala ci compte bancaire yi, wala dañ koy def ci condamné, wala ci ron ngegenaay, wala ci suuf matelas bi, fuñ ko mën di def. Waaye daal wala yunfiquunaha fi sabilillah, dañ leen di laaj ngir Yàlla duñ ko jox, fa bashirhum bi adabin alim, mbugal mu méttee métti. Mu ne nu muy demee? Yawma yuxma alayha fi naari jahannama fa tukwa biha jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Maanaam nee na dañ koy soy ba mu xonq, ñu leen koy ñaas ci seen digg ginnaaw yeeg seen jëy, naan leen hada ma kanaztum li anfusikum, mo lii ngeen doon denc nag, fa duqu ma kuntum taknizun, mos leen ko nag. Gis nga kon nay ba tax nag ngay xas ab jàmbur ëpp na. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne radiyallahu anhu, digal naa képp ko aju ci man bu muy blessé sentiment yi waa suuf si, maanaam wax nit ki lu ko naqari. Sëñ bi joxoo nit ki doy na sëkk nag, waaye di ko ci tegal ay baat moom daa mel ne xanaa ëpp na. Te itam nit ki mën nga koo jox sax ci sa rafet njort rek, Yàlla fay la ci. Sëñ Tuubaa wax na ko, nee na joxe ñaar la, joxe ku baax ak joxe safaan. Nee na soo joxee ku baax, maam sëñ si indi na ko ci Jawaami'ul Kalim, Nee na soo joxee ku baax, jox gi nga koy jox da lay dimbali ci nga mën a topp Yàlla. Soo joxee ab moykatu Yàlla nag, jox gi nga koy jox da lay dimbali ci nga mën a moytandiku tere yi. Am na xadis bi ci ñëwoon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn waaye dana woon la atasaddaqanna layla bi sadaqa. Nee na tey jii moom danaa sarxe, mu jóge sarxe. Sa waay génnee ab saraxam ci guddi gi, far taseeg jigéen mu jox ko ko, ndekete kuy jaay boppam la ko jox. Ñu xëy gaay di ko waxtaan, hey hey, moom de kuy jaay boppam la ko def. Mu ne ah, allahumma laka alhamdu ala zaniya, sant naa Yàlla man mi ko jox, te Yàlla mënoon maa def may ku mel noona. Mu daal di wax ne tey jii nag moom ci guddi gi danaa sarxewaat. Mu génn, boo mu génnee di sarxe, taseeg benn waay mu jox ko, ndekk ki mu ko jox ku riche la. Gaa yi ne ko hey, moom da xamul li mu def, ku am la ko jox. Mu ne allahumma laka alhamdu ala ghani, Yàlla sant naa la ci loolu, ci ki am ba ma mën a am lu ma ko jox. Waaye tey jii nag moom danaa sarxe. Génnati, bu mu génnee taseeg benn waay jox ko ko, ndekete waa jooju moom itam kuy fab yi fi jàmbur la, daa génnoon ngir jëlee fi jàmbur. Gaa yi di ko waxtaanee noonu, mu santati. Benn malaaka ñëw ne ko waaye yow moom la nga def Yàlla nangul na la ko, te Yàlla mën naa def soxna sii di jaay boppam, mën naa def mu tuub ba téye boppam. Aji woomal ji Yàlla mën naa def ba mu delloo sim xelam ba muy joxe ci am xelam. Kii nga xamante ni itam mooy kii jël alal jaambur, Yàlla mën na koo dimbali ba dootu ko jëlati. Te loolu lépp ci lo sarxeem bi ak ni nga xamante ni noonu la defee ngir Yàlla, seetu ji leneen moo ko tax. Su doon nag keneen koo xam ne day jànni nit ñi wala di xool melaw nit wala la mu sol wala ay cëram yu mat ak yu matut, yooyu mën na ko cee bañ a am. Te loolu rek ci la ko Yàlla tàbbale àjjana. Kon fukkeel beeg juróom te moo ci mujj mooy ñi nga xam ne nattu da leen dal ci xeeti jëye yi am. Kër gu jommi wala iyaazu billah, fu am wal ñëw yóbbu la fa nekkoon, mooy li ñuy wax inondation, ak leneen yi ñuy wax catastrophe naturelle yi nga xam ne day dugg ci nit jël alalam jëpp, maanaam comme Yàlla tere yooyu di naaw, rab yu ay naaw jaar fenn, tool ba la fa nekkoon lépp ñu jël ko, danay am léeg-léeg, wala koo xam dañoo jël alalam jëpp, butigam lépp, yooyu yépp rek maanaam am nañ yelleef ci ñu dimbali leen ba ñu jóge foofu. Am na yeneen yu ma tudd comme ku ñu tooñ, waaye yooyu dafa jëru tudd. Su ngeen gisee 15 yi ma tudd, dama ko tudd tudd yelleef ya muy àndal, waaye am na ci xeeti yelleef yoo xam ne nag ñeent la ba juróom, ñépp a ko bokk, ñépp a ko bokk. Benn, aar ci diine day am. Ñaar, aar leen ci yaram. Ñett, aar leen ci li ñuy wax seen nafs. Ñeent, aar seen alal. Ci diine moom xam ngeen ne diine ju manti doon, ñaare ña koy topp, ña koy njëkk a topp mooy ña gën a néew doole. Lu ko waral mooy diine moo aar ñi néew doole. Xoolal ñoo njëkkoon ci lislaam, ñu ci bare bare rek, ku demee ne Suhayb Rumi, Salman al Farisi, Seydina Bilal ak ñeneen ak ñeneen ñu bare bari, Abdullah ibn Mas'ud. Ima ay mawaali la ñu doon, wala sax ñu doon ñoo xam ne dañ leen a xawoon a yilif, waaye da ngay gis ne ñoom ngir ne lislaam da leen a bàyyi xel lool, moo tax ñu gaaw a ñëw woote yépp noonu lay mel. Aarub diine benn da leen a yërëm. Sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne dee leen ma sàkku ci ñi néew doole, ubghuni du'afa hal tunsaruuna wa turzaquuna illa bi du'afaikum. Moo tax itam safaan ba, ñi néew doole ku leen di néewal, ku leen di gën a néewal doole, kooku moom wal iyaadu billahi taala mën na cee am lu ko ci dal. Xam nga am na xadis bu ne udibat imraatun fi hirratin sajanatha, astafurlah, xabasatha, laa hiya at'amatha wala saqatha id xabasatha wala hiya tarakatha taakul min xashaashi al ard. Nee na am na ci soxna jenn jigéen joo xam ne la tax ñu mbugal ko, la tax ñu tàbbal ko sawara mooy am muus moo xam daf koo tëj, xontu ko, bàyyiwu ko mu dem mën a fori. Loolu nag damay bañ a dugg ci temu sëñ Ahmadou Samb bi, ndax dana wax ci xuququl xayawaan moom sëñ Ahmadou Samb. Loolu moo tax ma yaakaar naa foofu du ma ci sori. Mi ngi koy def dimanche le 20 Ramadan incha allah. Sëñ maa ngi leen defal publicité. Sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci loo xam ne itam Abdullah ibn Amr ibn Aas moo ko nettali woon.
Nee na arrahimuuna yarhamuhum arrahman, daan ne irhamu man fi l ardi yarhamukum man fi sama. Ñii yërëme Yàlla da leen di yërëm, yërëm leen ñi ci suuf, sunu borom subhanahu wa taala yërëm leen. Ñaareel bi ci yi diine yi, ñetteel bi sax mooy jàngal leen nag, muy gone yi, muy jigéen yeeg yu mel noonu. Gis ngeen sëriñ bi ni mu fonke woon jàngal tout tànk ak yar leen, ak ni mu fonke woon jigéen. Loolu itam day àq joo xam ne dañ leen ko yoreel, waaye ñi néew doole ñépp a ko yoreel lépp. Jàngal leen ak anam gu mën doon dañ koo am. Ñeenteel bi, lislaam daf koo bañ ba yenn ci warteef yi metti yi, yenn ci warteef yu metti yi, lislaam da leen koy teggil wala da leen koy woyofal. Gis nga lu jëm ci koor, fu néew doole amee rek, lislaam danaan la may naa la nga dallu ba mu jàll. Maanaam ngay tukki ci tukki bu ko mat, ñu ne la da nga koy da ngay dog, soo ñëwee fay. Ki nga xamante ni day nàmpal te mu néew doole wala mu ragal ci doomam, kii nga xam ne dafa toll ab diggante te mu néew doole ci doomam, yooyu yépp da ngay gis ne ahkaam shar'iyya la, maanaam atte la ci sharia yoo xam ne lislaam da ko woyofal nit ki ngir lan? Ngir néew doole gi mu àndal, moo xam feebar la, tukki la, maanaam tollu diggante wala nàmpal ak yeneen ak yeneen, lislaam daf koy gën. Ñaareelu sàmm gi ñu koy sàmm ak àqam mooy wàllu yaramam. Ci yaramam nag jubluwuñ ci rekk faj gi, faj baax na lool, waaye aar yaramam ba du am ay gàllankoor yoo xam ne dafay jeexital ci ak dundam. Ci wolof da ngay dégg sax ñuy wax lu am maanaa, maanaam waajur woo xam ne xëy na dalaa yónni demoo, mu naan ah fayoo ma sama bor de, ndax jur naa la, yar la ba nga toll ni nga toll, pattalu ma la, làggilu ma la. Loolu mooy riaya jasad bi, benn la ci. Ngeen jégal ma ci ñaari baat yooyu xam ne mën na tëgg. Loolu nag dafay dugg ci daruraat xamsa yooyu, te daruraat xamsa ca bokk xifzu nafs, maanaam aar bakkanu doomu aadama yi ba dara du ko dal. Nga xam ne dañ ne juróom ñaar, juróom la yoo xam ne diine ju ñëw sàmmoonte naag loolu, nga xam ne daanaka mën nañ ne loolu lay sàmm sax. Boobu moo ci njëkk. Waaye bokk na ci aar gi ñu aar ci wàllum yaram, aar leen ci wàllum paj. Soo gisee programme boobu sëñ Macky Sall am, SEMI, muy couverture maladie universelle, lu mel noonu moo ko tax a jóg. Waaye fekk na yooyu ñun suñu mbokk tubaab bi nga ko xamee yàggul. Fekk lislaam rawat na ci jamono Omar ibn Abdul Aziz, da ngay gis xilaafa gi ñu mel noonu ni muy sonnee ci ñoom. Loolu itam xëy na dana ci dugg ci côté bi ci des, mooy bourse familiale yooyu muy def ak doonte duggul fi. Ni ko noonu ñu leen di dimbali ci liggéey yi ñuy liggéey, rawat na ñu néew doole mbaa ñoo xam ne seen yenn cër dafa manqué. Suñ demee ba bëgg liggéey, dañu leen di gën a soññi, gën leen a dimbali ngir ni nga xamante ni moom lañ bañ a laaj, loolu lañ leen di encouragé. Ñeenteel bi, ci fu xat wala fu raj-raj loo itam baax na ci ñu leen di bàyyi xel, baax na ci ñu leen di bàyyi xel fu demee ne minan wala aj gi wala ba ci oto yi ñu dugg rek, su xatee ñu jóg may leen ñu toog. Loolu itam baax na ci, moo xam ku wérut la, moo xam day màggat wala koo xam ne ay cëram dafa xaw a am jafe-jafe, ñu bàyyi leen xel ci loolu. Loolu mooy ñetteelu sàmmonte gi, muy àq yoo xam ne ñëpp ko bokk. Yeneen bi mooy wàllum sàmmonte psychologique doomu aadama ji néew doole, sàmmonte ak ay sentiment mi itam lu ci baax la, ndax benn baat bu néew wala genn genn gu néew dafay mën a jeexital ci moom ba faw. Loolu taxoon nga gis Sëñ Tuubaa dadaa tere sax nit ki ñu koy xàmmale ci ab taayam nu mu toll. Sëñ bi daf ko daa bañ, maanaam soo ne diw mi fi jaaroon mel nangam, mu ne da nga koo jëw. Mag ñi dañuy bàyyi lu xel loolu ci koo xam ne xëy na dafa am cër yi, xëy na dox ba du gaawee noonu, day bañ sax nga koy romb di daw, ndax soo ko rombee di daw xëy na mën na koo fàttali li mu manqué. Bul tudd nit ki mukk nag di ko tuddee cër ba mu manqué itam, loolu àq la joo xam ne képp a ko yoreel, lislaam daf koy tere moom, maanaam ay ñàkki teggin ci la bokk. Bokk na ci dem toroxlu ci ñoom, ak nag naa ko ramassé, xam na ngay waxee ak ñoom. Ba sëñ bi sax dafa wax ne wa kullu man yanzuru fawqahu al-kilaab fal kalbu xayru minhu. Sàmmonte gi ci wàllum alal itam am na ci, maanaam di leen bàyyi xel ci alal, di leen ci jox. Waliyu amr bi, kii kilifa ak jullit ñi, dana leen ci bàyyi xel. Kooku itam dama ci bañ a dugg ndax su ma juumut inspecteur Cheikh Mbacké Niang Dana wax ci xuquuqu raaya gaaw bii di ñëw 12 fan ci weeru koor. Moo tax su ma ci duggee mën naa am mu xaw a kii daal. Astafurlah, Cheikh Mbacke ci xuquuqu raaya lay wax, sëñ Fallou Bousso Assane mooy wax ci wulaatul umuur. Kii day wax ci ñi ñu yilif, kii di wax ci ñi leen yilif. Moo tax duñu ci dugg. Ci wàllum sàmmonte gi ñu sàmmonte ñoom ak aar gi ñu leen di aar ci alal yi, saraxe ak waqf ci la bokk. Walladina fi amwalihim haqqun ma'lumun li saa'ili mahrum, tudd naa ko fi. Waqf nag lu am solo la, rawat na ci Tuubaa gi nga xam ne ku demee ne sëñ Murtala ak li mu ci def ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Loolu moom dafa mel ne ñu baree bari bàyyiwuñ ci xel, waaye lu am solo loo xam ne dañ ko waroon a gën a yaatal. Moo te waqf mooy lan? Day mbir moo xam ne sa alal la, da nga ko fi bàyyi muy jur ay njariñ, ñu moomale ko aw nit. Loolu jar nañu bàyyi ci xel ci jamono jii ñu toll, ndax murit gi ci boppam moo ko laaj, te dafa bari ñu néew doole. Waaye fu mu amee ñu néew doole, am na ñu am doole, ñu am kàttan, ñu nekk ci wet gi. Am na borom wërsëg yoo xam ne macha Allah, Yàlla leen Yàlla yokkal seen wërsëg bu baax a baax, ndax du jeex fa Yàlla. Wa in min shay'in illa indana xazainu. Waaye itam ñu bàyyi leen ci xel, ndax lu mën a jariñ société bi la, luy mën a yaatal société bi la, lu koy jëmale ci kanam la. Kon loolu mooy juróomi tomb yi. Su ñëwee ci tomb bu mujj bi, dama koy tënk ci ñaar. Ñaar man damay baaxoo ngir dimbali kii nga xamante ni mooy modéré, man maay tënkaatal sama bopp sama tomb. Su ko defee moom mu mën a gën a commenter lu yaatu, du ma jël ci waxtam, te comme que man tiim naa ko sapp ko benn yoon, danaa koy gën a mën a bàyyi xel. Bi ci des mooy tawsiya yi. Ci tënk bi li ma ci gis, benn bi mooy lislaam dafa yittewoo lool ñi néew doole. Day feeñ ci alquran, di feeñ ci sunna ak barab yu bare bari yi mu leen tudd ak lam cay teg. Ñaareel bi mooy tomb xaqu duafa wala yelleefu ñi néew doole dafay lu riche, dafay lu am maana, lu yaatu te rabbaloo, te itam noonu la rabbaloo yeneeni tem yoo xam ne dafay jëm ci wàllum pas-pas, ndax dafa am yoo xam ne moom da nga koy jàpp muy aqida, dafay jëm ci wàllum rek jëflante doomu aadama, dafay jëm ci wàllum économie, dafay jëm ci wàllum politique, ndax dafa am loo xam ne dafay ñeel ñi jiite, dafa am ñoo xam dafay yeel ñi jiite. Maanaam su fekkoon ne tey xilaafa islaam yi moo am, comme que amul nag, waaye mën nañ koo jëmal ci sëriñ bi. Ci sëriñ bi am na yoo xam ne daf ko cee ñeel ci ay taalibe yu fi ñëw, ndax dañ ko jox ngir Yàlla ak ngir sëriñ bi ak na mu koy séddalewaate. Xam nga kooku benn la ci mu ci wàllum siyaasa. Waaye wàllum aqida bi mooy nga xam ne kii néew doole Yàlla ko ko teg, teg ko boppam. Yow mii am doole, Yàlla la ko def. Kii ñàkk, Yàlla la ko teg, Yàllaa ko teg. Yow mii am, Yàllaa ko teg. Kooku ci maanaam pas-pas lay doon. Soo amul sax nit ki ak gëm Yàlla am tawxiidam day manqué. Wàllum ijtimaa bi, maanaam rabbaloo beeg nekk bu rafet bi itam noonu lay demee, ndax su amul àq yi suñ ko sàmmontewul, nekkiin wi du rafet, ndax su boobaa ñii néew doole mën nañoo iñaane ñii. Su émeute amoon tey wala coow lu néew néew, da nga gis ñu yàqal ci ñu baree bari. Li ko waral mooy dañ leen a mere woon naka jekk, te loo lii mën na koo lijjanti. Waaye itam ñetteel bi, ormaal gi ñuy ormaal àq yi yooyu néew doole yi dafay jeexital ci émergence bi sëñ Macky Sall bëgg lool, wala jëm kanamu maanaam société bi, maanaam développement société. Lu baree bari dafay sukkandiku nag ci ni ñuy sàmmonteeg àq way néew doole yi, seen àq ci li ñu war a amee justice, maanaam kenn du leen noggutu jaay leen doole, seen àq ci ni ñu waree am wàll ci revenu bi nga xam ne maanaam société bi bépp ko bokk, rawat na ressources naturelles yi ak yeneen ak yeneen, bokkut ak sarax yeeg waqaf yeeg rikaas yeeg yeneen yi nga xam ne lislaam wax na ko te xajul fii. Waaye itam loolu day tax stabilité, maanaam ak dal am ci société bi, ndax li ma waxoon, société boo xam ne ak maandu am na fi ak bokk ak bennoo, dafay doon société bu stable, bu dal, boo xamante ni nit ñi dañuy seen diggante yi day ratax. Ñeenteel bi, waaw, te loolu itam day am na ci, am na bala maa dugg ci ñeenteel bi, su melee noonu leneen da ci am, mooy dafa am njariñ gu muy jariñ ci ruux nit ki, day gën a jege boroomam su fekkee ne day dimbali ñu néew doole yi, ndax sunu boroom nee na ku seet si ku feebar danga ma fa fekk.
Kon maanaam dafa bëgg wax ne kon yaa ngi def jéego bu lay jegale ci man, waaye itam ak njariñul alaaxira la, muy àjjana jaak xéwal yaak yu mel noonu. Kon ñeenteel bi mooy sharia nag jiitu gi mu jiitu luwaay yii ñu nekk ci àq yu bare bare bare. Juróomeel bi mooy ñu néew doole ñi dañoo bari ay catégorie yoo xam ne indi naa leen fi, te ñi ma ci indi itam lennat lañ ci, du ñëpp. Waaye daal ci gàttal yaa ngi koy mën a tënk mooy képp koo xam ne dafa nekk ci position faiblesse. Kon dana ci dugg employé bi, maanaam kiy liggéeyal nit, employé bi ak employeur am. Foofu dañ naan employé bi daif la, ku néew doole la. Maanaam mën nañ koo misaal ci bàmba ji. Gis nga fii ne bëkk néeg am na fi maanaam double rôle bi mu fi am. Bëkk néeg ci côté day doon daif, waaye ci côté bi ci des tam moom mooy doon xaw yi bi. Nu ma koy misaale mooy digganteem ak sëriñ bi daif la fi doon, waaye digganteem ak ñi fi ziyaar si nag moom du fi daif, ñi fi ziyaar si ñooy daif. Moo tax sëñ Ousmane Samb bu Bombali dégg naa daan wax ne bëkk néeg aw sàkket la wuñ teg ci diggante nit ki ci sëriñ bi ak nit ñi. Su daaree nii dal ci kaw sëriñ bi, su daaree nii dal ci kaw nit ñi. Moo tax itam yu bare bare daal mooy dama bëgg wax ne rek ñi ma fi tudd muy 15 du ñoom dong, ñi ma tudd ñoo ëpp. Juróom-ñaareel bi ci seetlu yi mooy am na ci yenn catégorie gu ne ak àq yoo xam ne ñoom dañ leen koo jagleel, ñoo ko moom. Waaye nag am na ci àq yoo xam ne ñëpp a ko bokk, ñu néew doole ñëpp, mooy yema mujjoon a tudd léegi ci niñ leen war a aare ci diine, ci seen yaram, ci seen alal ak seen nafs, muy seen maanaam seen sentiment ak seen psychologie. Juróom-ñetteel ba mooy àqi doomu aadama ci lislaam dafa am li ñuy wax obligatoire la daal, dafay loo xam ne dafay ga doomu aadama, dañ ko war a sàmmonte, kenn mënu koo jënd, kenn mënu koo xëcc, kenn mënu koo nangu, te doomu aadama yépp ci yem, kenn ak moroom ja, kenn ëppalewu ci kenn. Kon luy tolloog juróom-ñeent yooyu jële na, maanaam mënees na koo tënkee ci jataay bi. Léegi nag yii moom danaa ci bàyyilu xel ngir beneen yoon. Ni mu demee moom tomb bi yaakaar naa dafa doon yeyoo ñu gën koo éparpillé, ñu gën koo tasaare, wala sax ñu def ci ay lël, ndax suñ ci defee ay lël boroom xam-xam yu ko mate man cee waxtaan, yaakaar naa dana jur ay njariñ yu baree bari. Moo xam séminaire lay tudd wala journée de réflexion, lu mu mën di tudd daal, loo xam ne ñu jàngat ko baax a baax, ndax day lu mat 15 yi ma ci tudd ak yu ma tuddul, te waras na ca mën a jëlee ay bind yu bare bare. Boroom xam-xam nag def ko, ndax man bokkuma ci. Ñaareel bi ci ñu war a bàyyi xel ci beneen yoon te ñu mën koo yóbbaale mooy ñuy nafaraat, jàngaat sunu ndono, sunu ndoro lii ñu am ci anam yépp, ak di ko jàngal gone yi ci lu wér. Dana tax ñu mën koo appliquer, dana tax ñu mën koo défendre, dana tax ñu mën koo exposer, tasaare ko ci àdduna si, ba tubaab yi li ñuy wax dañu xam ne droit de l'homme itam li ci lislaam def dafa mel ni dana jafe beneen civilisation bu ko def, yaakaaruma ne am na. Te fi ñu toll itam doomu aadama egseegul foofu. Li ko waral ndax ki bind doomu aadama xam njariñam, xam fa mu jëm, moo ko def, muy subhanahu wa taala, alaa ya'lamu man xalaq wa huwa latiful xabir. Ñetteel bi ci loo xam ne jar naa bàyyi xel itam mooy nag lu mel ni war nañoo tax a am kóolute ci li ñu yor, jox ko gëdd, xam li ñu yor lu mu doon, bañ a topp rek ci ginnaaw machine médiatique bu rëy bi. Xam nga fi média bi toll dafay loo xam ne daanaka day buub ñépp di leen yóbbaale. Maanaam am na ci yenn déggin yoo xam ne tubaab bi dañ koo sol ci suñu bopp ba mel ne ñoom ñoo ko fi indi, maanaam mel ne loolu moom ñoo ko njëkk a def, ñoo ko njëkk a sottal ci àdduna. Loolu itam jar na bàyyi xel, te daa mel ne su ma juumul suñu tomb bi liñ ci wax bàyyi maanaam junj na ko te firndeel na ko itam. Ñeenteel bi ci mujj itam mooy bañ a topp nag ci ginnaaw yenn aada yi nga xam ne xëy na dana wuute ak li lislaam di digle, ak donte dañ ko miinoon, ak donte dañ ko fay fekkoon wala dañ ko fay jële woon, wala dafa dem ba not itam, ñu bàyyi ci xel te am na yu ñu junj ci biir jataay bi. Kon sëñ Xasan, lii daal ci tënk gu méttee métte ak donte waxtu wi gudd na, Mooy li ma fi indi woon. Suñu ko gisee ci kayit yii nii, mën na 16 kayit, 17 kayit. Loolu itam day wone ne day tomb bu yaatu lool, bu am solo, bu riche itam. Waaye day wone leneen itam, day wone ne man tënk moom mënuma ko, ndax ma ne na ko tënk ci lu gën a gàtt lool. Waaye daal li ñu ci bëggoon mooy yéwénal ak gaaral ko, fàttali leen te lay doon, ndax xam naa ne jataay bi ak ñi may seetaan ak a déglu ci furul jataay bi toog fi ñu nekk, ñoo ma gën a xam li may wax fuuf, ñoo ma gën a gudd àlluwa, ñoo ma gën a leeru làmmiñ. Xanaa Yàlla damaa na toog ma toog fii, nit ñi war a xam samay ayib, loolu rek la, du leneen. Maa ngi jégalu ñëpp, di balu xaq ñëpp ci guddal gi, di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moom rek a man, Yàlla ñu boole dimbali, boole ñu suturaal, boole ñu jégal, boole ñu yërëm. Maa ngi yéen ak ku bëgg Yàlla suñu Borom bàyyi fii ñu gudd fan lool. Maa ngi yéen ak ku bëgg Yàlla suñu Borom may ak gindiku. Maa ngi yéen ak ku bëgg Yàlla suñu Borom may wërsëg bi nga xam ne ci la ñu mën a sàmmee sunu ngor ak sunu diine. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Amin.
Jërëjëf sëriñ bi, ñuy lay sant bu baax, di wax amin ci ñaan yooyu nga mujjee, di wax ne tomb bi niñ la ko joxe woon defe nga ko nu kawe njort, ndaxte itam tomb bi li taxoon ñu tànn ko mooy dañoo seetlu woon ne xëy na mën naa am ñu bari ñi ngi sànk àqi ñi nga xam ne dañoo néew doole, wala sax ñi ngi ciy jéem lañ man, waaye xëy na mën naa am dañuy njortu ne du xàq joo xam ne ju lislaam waral ci ñoom la. Ndax suñ Borom subhaanahu wa taala moo wax yonent Yàlla Daawud ni nga ko waxee, dañ laa def ab xalifa ci kaw suuf ngir nga àtte nit ñi, wala na nga àtte nit ñi ci loo xamante ne bi dëgg la ak maandu. Kon lislaam wala alquran ku bàyyi xel la loolu nga xamante ne bi mooy ñi nga xam ne dañoo néew doole. Te it jamono dafa ñëw mu mel ne ñi nga xamante ne bi ay tubaab lañ wala ci yeneen diine lañu nekk, dañ ñoo bëgg a forcer ne lislaam moom andiwu ko woon. Fekk lislaam bu yàgg la ci bàyyi woon xel, te it ñooñu seeni xàq lu ko ñor la. Sëriñ bi indi na ci biir waxtaan wi nan lañuy firee xàq ak mbooleem dikkiin yi nga xamante ne bi am na ci xàq moomu. Ñor gu mu ñor lislaam tax na jëmmi baatub xàq sëñ bi wax na ko, wala duafa sëñ bi wax na ko ci biir waxtaan wi, alquran indi na ko fanweeri yoon ci lu ñu xam, ci loo xam ne jëmmi baat bi la indi, waaye yeneen mafahim yi nga xam ne xëy na mënees na ko cee dégg, sëriñ bi wax na ne lu yaatu la loo xam ne mën naa am xëy na buñ ko doon lim du ñu matal lépp. Duafa yooyu nag sëriñ bi indi na ne ñu bari lañ, dugal na ci ñi nga xam ne xëy na mën naa am Yàlla dafa jàpp seen yaram wala mu jàpp seenum xel, wala koo xamante ne bi xëy na ci ab tukki la nekk, muy 15 yoo xam ne sëriñ bi indi na yépp. Wax na sax ci mujj ne mën naa am ëpp na ko, ndax am na ci yoo xam ne xëy na mën naa am bu ñu ko doon indi ngir xataayu waxtu wi du ci xaj. Waaye ñim ci tënk rek mooy ñi nga xam ne dañoo feebar, xëy na moo xam feebaru yaram la wala feebar boo xam ne ci wàllu xel la jëm, te ñooñu ñëpp indi na seeni xàq. Ak ñi nga xam ne xëy na mën naa am Yàlla da leen a jàpp ni ki mu ko misaale ci ñor gum ñor lislaam rek, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy woo ñi nga xamante ne bi ñooy yéefar yi Màkka yooyu, ñàkk gi nga xamante ne bi ñàkk nañ ko wuy si ci diine ji, muy sonn ci ñoom lool ngir ñu dugg ci lislaam. Benn koo xamante ne bi xëy na Yàlla dafa muuri bëtam ñëw di laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi mel ne ku ko xaw a woyofal tuuti ba xaw koo dëddu tuuti, suñ Boroom subhaanahu wa taala wax ko ne ko kat kooku wuyu ko, waxal ak moom. Ci loolu ci lañuy xam ne lislaam dafa doon diine yoo xam ne ju bàyyi xel lu baree baree bare bare, ndaxte kooku di Ibnu Ummi Maktum dem na ba dugg ci lislaam ba doon noddukatub yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te bu ko yonent bi ginnaawaloon Te suñ borom subhanahu wa taala ànd ceeg moom, bu boobaa loolu xëy na mën naa am du demee noonu ko suñ borom bëggee. Kon daal ngir xataayu waxtu wi, xëy na mën naa am mbokk yi nga xamante ne bi ñoo ko doon déglu jariñu nañ ci njariñ loo xamante ne bi njariñ lu ama am solo la ci tomb bi ni ko sëriñ bi waxee. Xëy na mën naa am tomb bi lépp xëjut ci diggante bi nga xamante ne bi moom lañ ko waajale, waaye lu ci mën a am tomb bu am solo la boo xam ne nit ñëpp war nañ ko bàyyi xel, ndax ñii nga xam ne ay du'afa lañ, ñu néew doole lañ, jamono ju nekk ñi ngi ci suñ biir, ñi ngi am leen teg ñoom, ñi ngi gisee ak ñoom. Kon seen xaq yooyu leen islaam jox dañ leen ko war a jox. Doonul loo xamante ne bi lu ñuy maslaa ak ñoom la, lu leen lislaam ci boppam jox la. Kon ñun nit ñëpp dañ leen ko war a jox. Kon ngir bañ a guddal rek, dañ leen di xamal ne suba ak jàmm insha allahu taala fatwa lay doon, Serigne Cheikh Bousso moo koy def insha allah. Ñuy sant ñi nga xamante ne bi ñoo ñu doon déglu ñëpp ak ñi ñuy seetaan, di sant sëriñ bi nga xamante ne bi moo ñu doon defal waxtaan wi, di ko gërëm itam ci teewaay bi ak ànd ak daayira bi ci fépp foo xamante ne bi woo na ko. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.